Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu yi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellusiwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab, ki koy réalisé di ko présenté mooy seen mbokk Oustaz Alioune Sall, di ci ànd ak sëñ Mbàkke Sylla ak Oustaz Alioune Mbaye. Ki ñuy féete ci partie technique mooy Assane Thioune ak monsieur Ndoye ci digital bi. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen, ñu ngi leen di balu àq te leen balu àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jégal. Sëñ Mbàkke Sylla ngi nii, bu ngeen déggee sama baat ubbi kàddu gi, mbaa la ngeen dégg sëñ Mbàkke ubbi kàddu gi, day tegtale ni Oustaz Alioune Sall tey nekku fii. Kon sëñ Mbàkke, maa ngi lay bàyyee kàddu gi nga nuyoo te wax nu nan la jotaay bii tëdd, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Alioune Mbaye, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu Sud FM seen rajo, di nuyu Alassane Thioune, di nuyu ñi ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Ni nga ko waxee noonu la, Oustaz Alioune Sall dafa génnub jàmm ni mu ko baaxoo defee, dem bitim réew, ñu wuutuwaat ko ci jotaay bi. Ni ñu ko baaxoo tërale it lañ koy tërale. Nees tuuti daañu indi xaaj bu njëkk waxtaan wi. Buñ demee ba 10 heures jot, ñu ànd ak mbokk yi ci téléphone bi. Buñ demee ba 10 heures 30 jot, ci la ñuy tàmbalee tontu laaj yi ba 11 heures 45, incha Allah.
Macha Allah, ba 11h45 ñu ñëwaat ci yéen. Di leen nuyu, di nuyu Assane, di nuyu Ndoy ñi nga xamante ne ñoom lañu bokkal nekk ci studio bi. Di nuyu waa réew mi, di nuyu waa bitim réew, asalaamualeykum. Jël nuyoo yi Oustaz Alioune daan nuyoo, jël làmmiñam, jël xalaatam, nuyul ko ñi mu daan nuyu. Kon Oustaz, asalaamualeykum. Maçon yi nga xamante ne ñu ngi ci jamono bi ñu toll di gaase ciment, ak ñi nga xam ne ñu ngi génnee ciment ci magasin yi, ak borom saret yi nga xamante ne ñooy transporter ciment bi, yéen ñëpp asalaamualeykum. Ferrailleurs yi ak menuisier yi nga xamante ne ñooy coffret, gaa yi nga xamante ne ñoo nekk ci bâtiment, képp lépp luy tabax, asalaamaaleykum. Mécanicien yi, yéen ñëpp ñu leen di nuyu, di nuyu itam tôlier yi ak ñi nga xam ne ñooy soudeur yi, asalaamaaleykum. Borom jakarta yi ak taximan yi, ñi nga xamante ne ñooy alo taxi ak war gaynde yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Borom clando yi, Sénégal dem dikk, Dakar dem dikk, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu waa Seras, di nuyu waa marché poisson, yéen ñëpp di fay xëy, di fa gont, di fa daan seen doole, asalaamaaleykum. Jaaykatu naana yi ak xarit Oustaz Alioune Sall yi, jaaykatu ndaamaraas yi, asalaamaaleykum. Secrétaire yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak directeur yi, yéen ñëpp ñu ngi leen wax asalaamaaleykum. Jaaykatu mercerie yi ak cosmétique yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu bu baax tam waa New York, di nuyu Oustaz Alioune Sall, dëkk ba mu nekk xamul mu tudd, waaye nag ñu ngi lay nuyu Oustaz, di yóbbante nuyu ak soppe yeeg am di jàmm yi, di la wax asalaamaaleykum. Waa bitim réew la ñu tàmbalee, Alxaaji Pape Mor Diaw mi nga xamante ne mooy président xaritu Sud FM yi nekk ci diaspora bi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Di nuyu Doro Silla wala Doxo Oustaz Alioune Sall moo yàq sa tur yi. Oustaz Doxo mi ngi commencé doox pour déglu émission bi, kon Doxo, bonjour. Pape Mor Diaw, ginnaaw boo jooyee nuyu rek, nga nuyul ñoom Pape Ndiogou Sall ak ñoom sunu mbokk yu baax yi, Xalilu Kan, sunu xarit yooyu yëpp, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Male sunu xarit la, maa ngi koy nuyu te di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm ak wér. Ak mbokk mi sant si la doon ndékki léegi, bàyyi portable am fii, tabaarkalla, ñëpp di ko seet. Kon nag noo Mbàkke, sa mbokk moom boo jógee nga seet noo koy fayale portable am bii mu bàyyi fii mu doon ndékkee.
Dama daan ñëwaat fii ci studio bi, fekk fi Ndoye, fekk fi Cuun ak sëñ Mbàkke Sylla, ni ko asalaamaaleykum sëñ Mbàkke.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam Ali, ñoo ngi lay fay nuyoo, jërëjëf, di bég ci salaamun yi nga xam ne moom nga ubbee jotaay bi.
Mu ngoog, gis nga ko de.
Tubarkalla.
Ay jéem a toppandoo oustaz rek.
Waaw, am na solo. Mbokk yi, ku ci jot ci sa salaamun da ngay bég lool.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax itam loolu daa bokk ci sarmu émission bi. Nga xamante ne moom ngeen koy laytaaye saa su nekk, Oustaz Alioune Sall di ko ubbee noonu. Li la koy woon saa yu daaneelee nit message ne waa nangam nag. Léeg-léeg ñu ne ñun waa boulangerie yi nag, léeg-léeg chef de quartier yi ne ñun chef de quartier yi nag.
Ndeysaan. Mu ngoog.
Retraité yi ne ñun ñi nga xam dañoo retraité nag. Loolooy wane ne groupe bu ne ña ngay xaar seen salaamun, te buñ ko déggee bég.
Seen salaamu.
Oustaz Alioune Sall ci boppam yaa ngi wax sax New York, waaye Europe la nekk.
Ndeysaan. Ah, Europe.
Waaw, bii yoon Europe la nekk. Xam naa diggante Allemagne ak Hollande ak dëkk yooyu.
Ah, d'accord. Ndeysaan.
Mi ngi bind nii, nee na waaleykum salaam wa rahmatullah la bind.
Tourné Europe.
Waaw, tournée fi mu ne ci tournée européen la nekk. Donc ah, moom ngay prononcé noonu.
Waaw, moom laay kon oustaz, bon welcome. Kon nag soyez les bienvenus tourné Europe. Waaw.
Ah, baax na, kon tournée Europe. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal li gars yi di wax bon voyage, séjour jàmm.
Bon, waaw, séjour.
Waaw, yàlla na ko yàlla defal séjour bu neex ci tukki boobu.
Ndeysaan.
Message bi jàll, ñu ngi ndokkeel mbokk yépp ci ngan goog nga xam ne mi ngi koy amal ci réew yooyu.
Ndeysaan, macha allah.
Macha allah, na ngeen na ngeen def ak coono yi.
Yéen yàlla taxaw ko. Waa, sant rek, alhamdulilah, sant baax baax, dama ñëw rek te di ko ñemee comme ni ko oustaz waxee.
Tubarkalla, te di ko ñeme de.
Waaw, kabadin rek. Der ci der gi ci ndigg li rek.
Der gi ci ndigg li.
Bañ a tekki.
Wallaay wallaay, dafa mel ne loolu nag lu am solo la.
Waaw.
Oustaz bu ko waxee, man wax jooju wax ju ma neex la. Moo tax ba mu ko tàmbalee wax ba léegi saa su ne ma di ko laaj. Ndax tontu li daa ànd ak tawxiid, daa amul njàmbat ba noppi di yokku njàmbaar. Te daa mel ne kër kër yi rek a war góor ah.
Waaw, dëgg la de. Waaw, kabadin rek. Sëñ Abdoulaye daaw na ko wax. Am na loo xam ne kabadin rek koy maye. Kër kër rek.
Kër kër rek.
C'est oustaz dinañu faral di léebal sëñ Fallou bi mbokk mi ñëwee ne ko daa bëggoon ñu ñaanal ko moom kër. Mu ne ko ndax mën ngaa jàng? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bindal keef, mu bind keef. Mu ne ko bindal raa, mu bind ko raa. Mu ne ko maasal yet ca kaw, mu daal di maas yet ca kaw. Mu ne ko maasal néeg ci raa gi. Mu ne ko liiral, mu ne ko kër. Mu ne ko waxaatal, mu ne kër. Mu ne ko nabar, mu ne kër kër. Mu ne ko bu dakkulee nga am kër.
Dëgg la, kon kër kër yi baax na.
Waaw, kër kër yi.
Kër kër yi moom baax na ah.
Kër kër yi moo tax am kër.
Daa mel ne am ndox sax fi mu ne buy yëngatu du ami wallax njaan.
Déedéet, mu koy ndox muy moo tax du am sobe.
Waaw, mais bu nee dégg rek forox wala mu am wallax njaan wala doomu aadama daa war di nangoo yëngutoo ko góorgóorlu.
Waaw, wala am yu ci juddoo. Yëngatu rek, kabadin rek Mbàkke. Waaw, kabadin rek. Xam naa ma profité de sunu dëj yooyu nga xam te moom la ñu amoon ci taset.
Ayca.
Ndeysaan, muy de accident bu méttee métti fële ca taset pël.
Ndeysaan.
Mooy xale yooyu nga xam te ñoom la ndaraan yi fiiroon, ñaari ndaraan yuy dàqe ay xale yu jóge école, ñu juróomi xale.
Est-ce que
Waaw, ñett ñëpp dee ci saa si, ñaar ñi des ñu ngi ci hôpital.
ndeysaan, ñetti xale ñoo ci faatu.
Waaw, ñett ñoo faatu ci saa si.
Loolu metti na kat.
Métti na trop wax dëgg yàlla.
Xale yi dañ doon jéggi ak foofu tëli la wala yoonu suuf?
Dañoo waaw, tali la, yoonu tali la, dañu jàngoon bay wàcc. Ñoo jàng bay war a bay ñibbisi.
École bi daa dend ak tëli bi,
École bi, xam nga, waaw, école bi ci bunta kii lay jaar.
daa uuf tëli bi.
Waaw, xaw na ko sori sax ndax boobu ñoom ñoo ngi doon dox di ñibbisi, ñoom ñëpp ñoo àndandoo, waaye comme ñoom dañ doon dàqe. Waaw, ay def jëfi giri, xam nga booy jaay xale bu ñu jox tracteur moom.
Def yëfi gone. Ah, tracteur yi ñoo doon dàqe.
Waaw, tracteur yi ñoo doon dàqe. Ñoom ñoo doon dàq ci seen biir ba kenn ki saaraan dal ci kaw ñu ci des. Si saa si la ñëpp la ñett ñaar ñett daal di faatu. Daal di ñi ci des ñu nga hôpital. Loolu lu yéeme la, lu yéeme na trop. Donc il faut que ñu xool nag wax dëgg yàlla nit ñi seen comportement. Nga xam nga xëy tàggu sa waajur ni maa ngi jàngi, amoo lu rek ñu woore na diw dee na, dafa metti. Te xale yëpp dem, ñoom dem ba dem dañ dem ba am nañu daanaka ko waroon nañu def BFM normalement, war nañu def BFM. Donc loolu diis na, métti na. Ñu gën a waxtaanaat ak njaboot gi rek, ñu gën a dal te xam ne tam wax dëgg yàlla ku mu dal sa kaw nag yaa war a dalal nit ñi, yaa war a dalal nit ñi ñu dal, waaye daal diis na te métti na. Foofu moom ku fa taxaw ku nekk di nga xam ni wax dëgg yàlla métti na trop, ndax boo ko nattee ci sa bopp rek yëg ne métti na.
Wallaay, ñu ngi leen koy masawu, ñu ngi la koy jaale, di ko jaale waa Taset yëpp, di jaar ci yow jaale njaboot ga ak famille ak dëkkandoo yi. Loolu moom ci yu metti yi la bokk ah.
Waaw, ci lu métti la bokk. Ñu sax taalibe bu sax war nga ko xam, taalibe ka kere bi ñu def suñu pose première pierre bi, moo doon imam bi ñu doon dalal.
Taalibu Yaka. Waaw. Ah d'accord, moo jur xale yi.
Waaw, de jor baatam la.
Jarbaatam.
Waaw, waaye ñi ci des ñëpp ay doomi sërëm lañu.
Est-ce que
Ñoo ñu ay mbokki neen lañu, parce que ñoo jàngandoo, ñoo bokkandoo, ñooy jàkkaarandoo.
ndeysaan.
Moom mooy sunu imam.
Donc loolu dafa diis te métti na.
Dëgg la.
Waaw.
Foofu de xam naa loolu de soxla na ay taxawaay ak i njàngat. Loo yaakaar ne moo waral loolu dëgg-dëgg ci comportement, maanaam bu ma ko defee ci manière générale, ndax léeg-léeg yu mel noonu day am bu ñëw rek fàttaloo ñu ba jàlloon.
Waaw, fàttali.
Accident yi ci tëli bi ak yu demee noonu.
Dëgg la.
Rawatina ci biir dëkk yi. Ndax damay gis léeg-léeg tëli yooyu jaar ci biir dëkk yi, waa dëkk yi di defal seen bopp ay doo daanu, wala ñu wutal seen bopp ay nangam, wala léeg-léeg ñu jóg di fajal seen bopp aka jéem a régler problème bi seen bopp. Dëgg-dëgg lan mooy jafe-jafe bi?
Dëgg la. Waaw, ba ñëw ci jafe-jafe tam, sunu mag bi gaañu fële Ndar tam démb, sëñ Moussa Wade. Moussa Wade tam sama goro la, mooy denc sama sœur. Démb Ndar la ñu yendu ci yooyu la moom daal, diggante àllarba ak jeudi moom ci yooyu xaw na daal diis lool. Waaye nag yàlla moom kenn xëccoo ak moom, yàlla na ko yàlla yërëm.
Yal na ko yàlla yërëm moom itam. Amiin.
Ma nga gaañu fa ca lew na ca quartier fa ca leew quartier Ndar, ca quartier lew na ca Ndar, yàlla na yàlla yërëm ko. Sëñ Mbàkke, ci li nga wax ci wàllu lan mooy saafara si ak lan mooy mbir mi, mooy il faut que ñu fexe ba delloosiwaat yar à bas âge, ñu yaraat xale yi, jàngalaat leen lan mooy civisme, jàngalaat xale yi itam lan mooy bëgg sa réew. Kenn ku tam ñu jàngalaat la tam, xamal la nit lan lay jëriñ en tant que waxuma sax yow sa bopp, nga xool ki nga jàkkaarloo rek, yow loo ko war a jariñ, loo ko war a servir, lan nga war a tekki ci kanamam pour mu nekk faveur am. Bu xalaatee loolu nga xalaat loolu ci moom rek, jàmm rek mooy mën a am. Beneen bi des mooy ñi nga xam te ne rëcc nañ ci école bi tam dañ leen war a former, mooy secteur informel, lu mel ne ay chauffeur. Xëy na ñoom ñoo gën a flagrant ndax ñoom ay bakkan la ñuy faral di jël, waaye ci tous les secteurs man wax dëgg daal war nañu seetaat ay nit ñu sage, ñu leen di dajale di leen waxtaan. Fi ñuy defee, fi ñuy joxee permis yi, war nañ fa jël ay conseillers, ay borom xel yu rafet, ay mag ñu xam démb, ay nit yi diine itam, ñuy waxtaan ak nit ñi, delloosiwaat xel yi. Ndax fi mu toll nii xët-xët ji nga xamante ne moom la sunu askan nekke, ak xëccoo gi nga xamante ne ñoom la ñu nekkee, ak ñàkk sago gi nga xamante ne moom la nit ñi nekkee. Fii ne léegi rek bi may wax taxi bi ma indi ci intersection bi rek, benn borom Jakarta mi ngi joxoosu kii daan ko daf ko kalasoon rek, mu daal yëkkati loxo léegi da ngaa soxor nangam daal, waaw, xam tudd ci xam nga nan ndey loolu aw saaga la. Te bu ko kemeloon ni moom taxaw, ñu taxaw di gite ngaas, ki génne kuur, ki génne aw yet, loolu musiba lay doon. Donc xët-xët ji nit ñi nekkee, il faut que nit ñi nga xamante ne ñoo yor rajo yi di wax ak ñi nga ñoo yor télévision yi di wax, il faut ñu seet ci ay boroomi xel yu rafet, ñuy jox nit ñi leçon morale, ñuy relation ak nit ñi, xamal leen ne moomuñu àdduna bi, nañu dal te xam ni lu yàlla dogal dana am, lu yàlla dogalul du am. Tey Mbàkke, booy xool ci làmb ji, ku ñu daan sa mbër nga jóg buddi seesi sànni ci àll ba, xataraayu yuuxu luur mel na aw nag. Équipe nawetaan yi, kuñ ci élimine sa équipe mbaa kuñ ci fu arbitre soufflé penalty, ñu doo song arbitre, kurpañ yi tàkk, violence yi mel ni tulleeg màlle. Amuñu sago. Marché yi koo ci waxal ñaari baat mu jóg ni dama lay faat. Xale yi koo ci ameel juróomi dërëm wala fukki dërëm rek mu ni dama lay faat. Yore ay ngànnaay, kenn ku ci nekk di xaabar xaabar yi fu ne waaye jëm fa, ku ne ngàbbu xeer. Loolu fi mu ñu jëmee baaxul te amul benn njëriñ, amul benn rendement. Donc moo tax il faut ñi nga xam ne ñooy jiital réew mi ñu génnewaat yeneen i xalaat, ay états généraux, seetaat nit ñi nga xamante ne ay mag lañu te retraite nañ, te xam ne sax seen retraite demeewul noonu, ñu recruter waat leen, delloosiwaat leen ci école bi, jëlaat leen tamit wut yeneen centre formation, yóbbu fa nit ñi, ñu normaliser waat xel yi, delloosiwaat nit ñi. Yéen ñi ay ustaas ngeen, war nañ leen mën a jël ngeen nekk ay conseil ci lycée yi, wala ngeen nekk ay conseil ci université yi, wala ñu amal leen deux fois par semaine ngeen di wax ak nit ñi, di relation wax ni, parce que njàng mi nit ñi di jàng, njàngum àdduna la xëy na, waaye tamit ñu jàngal nit ñi liimaan, jàngal nit ci ngëm-ngëm, ñu xam ne fii yàlla moo fi nekk. Leneen lu fi jéem a nekk yaay nekk nekkalu rek, waaye bis dana jot nga xam ne doo fi doo dara. Waaye xët-xët ji xale yi nekk ci jamono bi ñu toll, oto yi da ngay gis ko yor camion mel na ko yorul dara, daan téeréeréeréer boole ak klaxon yoo xamante ne beneen ba topp ci daan téeréeréer, te bañ ne ramaj ci dara, rey mbooloo mu dul jeex, muy pëcc daw, ñoo jàpp la ñetti fan téye la bàyyiwaat la nga dem. Yooyu fa mu ñu jëmee baaxul.
Il faut ñu xoolaat réew mi.
Macha Allah, am na solo lool. Njàngat la mu xóot moo xamante ne defe naa indi nga njàngat mi ci laaj bi, indiwaale nga solution yi ak yi nga xamante ne mooy tolluwaayu askan wi ci fànn googu. Waaye bu ma koy tënk, day mel ne kon dañoo manqué ab yar, baat boobu ñu naan ab yar. Société boo xamante ne dañoo toll foofu, lan la leen mën a jural?
Mooy dellu ginnaaw ak rey seen bopp, fexe ba may doole seen noon. Ndax li ngay am akas néew te di ko xeeb, te ki nga xamante moom ko siqal naw na ko te mi ngi ci teg bëtam, yow nga yaakaar ne li ci loxoom xët-xët mooy tax nga nangu ko, te moom pexeem yi muy lal yëpp mooy fexe ba boobu mu la jox mu nangu ko doole ci yi mu yor. Nga ndóol nag, ndax loo ndóol xeeb na ko, loo torox xeeb na ko. Boo xamul sa bopp, ne ko ak ay mag yu xam démb, jàmm ji nga am kas ne dinañ la ko xañ, te di nga dem a dem a dem ba ni siiw la ma yoroon ak na ma meloon sax ma nekk ca mooy gën. Ndax Souleymane Faye, xam nga ko, woykat la, daa woon wax ne réew mi teeru leen, borom yet du xeex borom fetal, te yéen dëgër bopp yi jaay sa bopp la. Wax ju riche ju am solo joo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Loolu mooy way. Donc fi nit ñi toll mooy def dal, ndax Sénégal réewum dialogue la. Sénégal boo mboolem foo dem, muy ONU, muy CPI bi ngay dégg partout ci organisation àdduna bi, foo fi dem boo ne benn tubaab ba ne benn allemand, di nga ne ñaar Sénégal. Kon ñun Yàlla may nañu xel, Yàlla may nañu ay xalaat. Mu des nag ñu bañ a fàtte sunu réew, ndax réew lu mu gën a yaru, lu mu gën a yeewu, lu mu yàgg-yàgg lépp sa loxo lay mujj. Ñiy xeex ñëpp Sénégal la ñu mujj ñëw toog signé accord de paix. Ñii coup d'état ñëpp, te na nga xool li ma la wax nii, réew yi sous région bi partout ñi fi coup d'état ñëpp, bis dana jot fii lañ ñëw toog Dakar def accord de paix, ñu signé, ñu ne def cessez-le-feu. Bu ko defee nag mu nekk nag 15 ans de perte yoo xamante ni ci xët-xët ak tegante lañ koy teg. Donc yooyu amul sens. Nit booy bala ngay doon représentant Yàlla ci kaw suuf, day fekk nga jëriñoo sa xel. Xel mooy valeur ci nit. Xel bu fa nekkatul nag, tuuti nga tane bàyyi ma bi, tuuti nga tane bàyyi, parce que boo xool Yàlla du bindal ko amul xel, du ko bindal tuyaab, du ko bindal tuyaab, du ko bindal bàkkaar. Tey fi ne ki nga xam te ne dañ ne xelam dafa dëpp, mu romb la def yaramu neen, yow sa wàllu bopp sa yaay jombal sa bopp di ko xool, di jël sa bopp di ko teg ci ay cëram, parce que la doon valeur ci moom moo dëpp. Ñooñ nag li ñu tuddee dof, mais am na ñoo xamante ne itam ñu ngi def yaram, ñu ngi sol ay yére ne sugg ci biir nit ñi, waaye daanaka tuut la ñu tanee ñee. Ndax boo waxee muy ay mu di aw ay, soo waxee mu sulli góom yoo xamante nii ñàkk kerse, ñàkk teggin, dëgër bopp, waxee nu la neex, arrogant ci lépp, loolu taxul ñu naw ñu. Mbàkke, ñaata chef de gouvernement ñoo daw làqatu Sénégal? Ñaata chef d'état ñoo daw toog fii Sénégal? Armeel yoo fi ñaata chef d'état la ñu fi rob? Suñu amul woon jàmm, amuñu ay mag ñu am maturité, mën a téye suñu réew ba lu ñu kondoog ñu mën koo gérer ci personnalité ak négociation ak waxtaan, du ñu am loolu. Am na réew yoo xam xel xalaatu loo dem fa dafa làqatu ji. Am na réew yoo xam xel xalaatu dem fa dafa waxi dara, parce que xam nga ni doo fa am solution. Réew moo xamante ne 6 weer ya nga coup d'état, 6 weer nga tuddee wàccal ma toog, wàccal ma toog, ku toog ne bala la fay jëlee, ku toog ne bala la fay jëlee. Depuis 60 ba li am indépendance ba léegi, réew moom xam nga ne du nekkul ne muñ mën a naw, kenn waru leen a roy ci dara. Kon suñu gisee suñu xale yi war a jóg ci yenn comportement yi, yenn fougue de jeunesse bi, dafay laaj mag ñi jógaat indiwaat leen, ndax xale mënta muus lu passé ay atam. Te bu bëgg-bëgg taxawee rek, bëgg-bëgg bu taxawee ñaare su àndul ak xalaat, àndul ak mag mu ko mën a amortir rek, mën nga def loo bëggul, defe ni woon noonu la. Après la ngay dem ba ne ah man ko su ma yëgoon du ma def noonu, mais c'est après la mort. Donc il faut kon li nga wax ni léegi ñu xalaataat naka la ñuy def ba mag ñi nga xamante ne dem nañu retraite ak mag ñi nga xamante ne ay am nañu xam-xam, servir nañu fu nekk, ñu bàyyi leen rek, ñu bañ leen bàyyi rek ñu tëdd noonu rek ak seen xam-xam ak seen expérience. Il faut ñu relancer waat leen, dellu waat leen. Ustaas yeeg borom xam-xam yeeg ñi ñu naw seen xam-xam, naw seen comportement, suñu kilifa yi diine yi, ñu intégré waat leen ci Formation ak éducation de base bi nga xamante ne moom la réew mi soxla.
Am na solo, am na solo Imaam yi ci yar boobu ci biir askan wi, ci comme ni ñu ko doon waxee léegi, citoyen yi ci boppam ak seen jëflante ak doxalin wi. Yaa ngi tudd léegi lu jëm ci transport bi, yaa ngi tudd xew-xew boobu ngeen xam ne moom ngeen xewle, te boo xoolee ci dëkk bi itam gis ko diggante léeg-léeg transport bi ci biir oto yi seen biir ak ñeneen ñi nga xam ne du ñuy oto teñ bokk tëli bi. Loolu yëpp ma waxoon la ne day dellu ci wàllu yar, te boo seetloo secteur yi nga xam ne mooy yar, dara jiituwu ci diine. Ñu wax ne réew mi ñi ko dëkkee ñi ci ëpp ay jullit lañ. Bu dee ci wàllu doxalinu àdduna, ñu am ay écoles yoo xamante ne ministère ba l'éducation lañ ko tudde, jël ay milliards yu bari di ko ci def. Lépp rek dafa mel ne ngir bëgg nit nite moo tax. Te léeg-léeg ñun ci suñu doxalin, ci suñu pénc, ñu gis ne nite googu dafay gëllu góose. Nit mën naa solu, waaye bu jëfee nga xeeb ko, bu waxee nga xeeb ko ci doxalinam ak ci aw waxinam. Loolu ndax baat yi dañ koy wooyee ay baat te jëf ji melut noonu, maanaam mel ne daal dafa am tur waaye amut continu, wala nan la?
Dëgg la. Booy fàttaliku sax, xam nga Oustaz Alioune Sall daa woon wax ni bu ñu bëggee nelawal, dañuy nelawal ci benn baat, lu mel ne ay démocratie wala lu mel ne ki ay liberté wala ay parité. Xeet yooyu boo laajoon nit ki lii nangam nu mu tudd, danaa la c'est-à-dire je pense que il paraît que voilà, waaye du la ni lii rek mooy caméra direct. Du la ko wax. Donc bu fekkonte ne dañuy viol, xam nga baat la boo xamante ne nii buñ ko tuddee woon ni ko wolof tuddee, di nga ko seexloo wax nit mbaa nga seexlu koo def. Mooy yekkataan. Xam nga gis ngeen mu ñaawee ci wolof.
Waaw.
Sàcc, soo nee détournement, détournement xam nga moo gën a woyof ci dégg nga ne diw dafa sàcc. Xeet yooyu nag moom lañuy jël di ko wàññee sunu dégg, sunu doosu dégg-dégg ci mbir ba mu jaral ñu jomb ko wala ñu di ko daw. Dañu koy wax noonu ba mu woyof. Te éducation, ki koy définir ni nii lii mooy système éducatif bi nga xamante ne ci la ñëpp war a tënku, dafa laalul ci diine dara. Laalul ci diine dara. Ñoom ñiy jàngale ñoo la gën a xam ni dañuy jàng ngir ñu fay leen seen salaire, waaye léeg-léeg ñu jox la texte boo xam ne wala xeetu njàngale moo xamante ni wóor na la ñii buñ ci màggee mënuñu doon lu may ay dof. Way mënuñu doon lu may ay dof, parce que xool tey fi penc mi toll, ka nga yaakaar ci xam-xam, parce que valeur xam-xam dafa amatul njëriñ léegi, parce que bu njëkk télé dañ la daan woo ngir sa xam-xam, dañ la daan woo nga argumenté, mais léegi dañu lay woo nga ngir nga am lamiñ wu rëy, ratatatatat, coow dëgg réer alxaw fii la alakum taxliboon. Kon bu boobaa xam-xam dootu am valeur. Télé yi boroom xam-xam lañ daan woo, rajo yi boroom xam-xam lañ daan woo, mais duñu woo mécontent wala koo xamante ne lamiñ ma rëy rek ñu def la nag chroniqueur, nga jàpp ni yow yaa ngi au-dessus de tout le monde, te li ngay wax yàlla xam ni mënoo ko argumenté. Doone maa ngi ko jëlee ci téere sàngam, doone maa ngi ko jëlee ci mag sàngam, doone maa ngi ko jëlee ci diina ji, doone maa ngi ko jëlee fenn. Sa xalaat rek ngay teg rek, sa xel jub, nga naan ratatata mel ni kuy tari alxuraan. Loolu nag mën nga cee trompé, ndax gis-gis la rek. Kon ñiy définir njàng mi, di définir éducation bi, c'est li ñu bind lépp ak fi ñu li ñu bëgg àdduna bi mel noonu, diine da cee amul cir, diine amul ci wàll. Moo tax dara du ñu seexlu dara.
Mais diine jooju lan moo ko ci xañ cër, Imaam li? Ndax bu ñu seetloo ñun day mel ne seppiwuñ loxob diine kat ci lépp.
Ñun ñoo ko ci seppi, parce que ñun ñi nga xam ñoo yëngu ci diine ji, ñun ñoo ko ci seppi, parce que duñu laaj diine.
Kon loolu kan moo dox suñu diggante ñu laaj diine? Xam nga loolu foofu la problème bi nekk. Ab jullit bu fekkee dafa nekk ab jullit, jàkka yi am, kenn terewu ko mu julli ji. Conférence yi bari lool. Ñun li ñuy woote ci ay xew-xew, ay bis gu jot am na lu xew, te xew-xewu diine lay doon. Kon léegi am nañ occasion waroon a mën a déglu suñu diine.
Voilà.
Jamono jooju ñu nekk ay jullit di ko wax, làkk ak tëralin weneen wuñ ko jiiñ wu ne, réew yi ñu ko tëral te di ko fa doxal, ñoom jafe-jafe yu bari ñuy jànkoonteel, ñoom jànkoonte wuñ ko ci ñàkkub yar, ndax ñu ngay jëfandikoo seeni atte, di jëfandikoo seeni loi, di jëfandikoo seenu maandute. Ndax loolu kon njiit da cee am effet wala déet? Parce que itam dafa mel ni kilifa war naa mat kilifa, njaboot mat njaboot.
Xaw naa jiitu sax njiiti léegi yi, lii système bi ñoom dañ cee juddu. Ndax tey bu fekkente ne dañu ni yow jullit nga, waaye nag système bi moo lay àtte.
Tey bu ñu la dee maye ca jàkka ja, pour nga mën a am certificat de mariage bu leer, bu état bi reconnaître, réew mi reconnaître ko, il faut nga dem tribunal. Divorce itam, pour mu mën a wóor, il faut nga am certificat de divorce. Maanaam système bi moo dem ba dugg ci li diine amoon. Waa diine toog di ko seetaan. Lépp lu xew lu nekk, système bay ñëw ni nii la ñu door cee jaar. Dem ñu ngi jéem nag, dem nañ ba fi héritage sax muy miraas. Bu ñu la miraasee noo xam ne bëggoo sax, nga dem ñun la kaay nga dem si yoon. Yoon wa ñuy jàpp ni mooy yoon, ñu miraas la, te yoon woowu góor benn jigéen benn la. Wala góor ñaar jigéen ñaar la. Maanaam ñoo ci temps boobu ñëpp a ngi toog di seetaan. Ñi nga xamante ne diine leen fal, nga xamante ne diine leen jox cër, fi ñuy importer marchandise su diine pour mën ko jaay, duñ leen fa dégg. Ndax tam boo waxee ñu leen attention, ñun dañoo yeew ci benn baat, mooy bu leen fàtte ne réew mi du réewum lislaam, réewum laïcité la. Loolu gàcc gënu ko rëy. Ab jullit tax du la ko wax. Réew mi du réewum lislaam. Moom mi nga xam ne moo war a samp baatu lislaam moo la naan la réew mi du réewum lislaam. Waaw, bu leen fàtte ne réew mi réewum laïcité la. Waaw, laïcité ne veut pas dire que doo àtte woo sa diine. Laïcité ne veut pas dire que ne doo doxal sa diine. La preuve, tey laïcité du la may jabar. Tey booy takk jabar, da ngay dem ca diine mu may la jabar ci jàkka ja. Waaye li lay àtte di la doxal du laïcité, du diine. Donc kon lu yàgg la ca commencement ba suñu jon yàlla, ay génération génération yu bare bare traversé nañ ci ba agsi ci fii ñu toll ni tey. Xëy na wax gii ñuy wax ndànk nag mën a dem a dem ba ubbi xel yi, mën a dem dem ba ubbi gis-gis yi. Waaye li wóor ti wóor mooy kenn ku ci nekk dañ la àtte ci sa njiit. Bu daana ñun suñuy njiit, njiit laïcité lañu, ñoo xam ba xam nan lañu yàlla di àtte.
Bu fekkonte ne feebar la li dal askan wi, feebar la boo xam ne ku ne am nga noo ko tuddee. Solution yi, l'islam yan solution la ci indi?
Ci feebar bi?
Waaw.
Amoon na ci solution depuis septième siècle, parce que lu mu mën doon lu nekk, l'islam ne woon na ku def nangam te tey ko def leen ko nangam.
Kon solution yi moom àtte la moom, ku def ñu def ko.
Mu àtte.
Waaye solution l'islam jiituwul def gi.
Waaw.
Maanaam ni mu war a waajale jullit bala moo def.
Waaw. Bala muy def, ah kañ, parce que à bas âge la ñu war a jàngal, yar la. Mu loolay tax boo màggee boo defee ñun la kon lii mooy li ci war. Parce que nit ki bala nga koy tariloo da nga koy jàngal. Moo tax lislaam buy na muy yare doomam di ko yarale, di ko yare aw askanam, bokkul ak ñeneen, ndax dafa xam ni yar bii bala muy mën a dagan ci sa kaw, dañ lay jaarale fi ñu la war a jaarale ba pare. Bu ñu la jaaralewul fi ñu la jaarale nag, yar bi du dagan ci sa kaw. Mooy léeg-léeg nga dégg ñu ni miraas am na, waaye diw warul doon ndax juddowul nangam nangam. Léegi yar baa ngi door a dal ci kaw kii, waaye est-ce que yar bi daloon na ci kaw ñële? Loolu dem lislaam da ci bàyyi xel. Suñ la dee yar, dañ lay wax ni la na nga respecté mag. Kuy mas sa morom papa ne sa papa, ku sa morom yaay ne sa morom yaay. Loo moomul bu ko jël, loo xamul bu ko wax. Na nga gëm yàlla, xam ni li yàlla dogal ci yow di nga ko am. Na nga jàng maandu, na nga jàng njub, dégg nga, na nga laab te na nga suur. Xamal ni àdduna bii du sa morom, fi nga ko fekk te fi nga koy bàyyi. Ñu lay mooñ ci loolu, di la mooñ ci loolu, di la mooñ ci loolu ba nga màgg. Gis nga ba nga màggee ci loolu, 5 dërëm yi nga romb ci mbedd mi xam ne amul la njëriñ, ba nga bañ ko sor, nga bañ ko for, moo 100 000 francs yi nga romb fi moo yem ci yow. Bu yàlla namee nga am 100 000 francs di nga ko am. Kon doo ko for, waxuma la ak sax nag di ko sàcc. Boo tax na boo sàccee lu ñu denc, lislaam ne ah, dencoon naa fi solution kat. Ko sàcc lu ñu denc te xiifoo fajoo woo ko, ñu def enquête ci yow, mu wóor la ne sàcc da laa neex rek ak dajale loo moomul, ñu ne ku def loolu lii mooy li ci jaadu. Loolu mooy doxalinu diine. Solution, wutal na ko solution avant muy duma, avant muy dagg loxo, avant muy yar, avant muy def nangam nangam. Moo waral muy investir ci xale yi, génne alal ju bari, jël ay nit ñu pédagogue, ñu jàngal xale yi, jàngal leen lan mooy civisme, jàngal leen lan mooy vrai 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 patriote. Nga xamante ni di nga xam man lan moo ma war ci sama réew.
Ñu jàngal la devoir avant ngay xam droit. Ñu nag ay droit rek la ñu xam. Constitution bi préparé na nangam, mi ngi ci constitution bi, sunu droit la, sunu droit la, mais ana sunu devoir? Koy dégg mu wax sunu devoir. Bu dul ñu nekk ci état xëy xëy nañu sam takki drapeau wala ñoo di ay kii ak xëy tamit gëmati garab xëy nangam nangam, ñu ci des ñëpp kenn ku ne droit ngay laajte, samay droit. Bu nee nag dañu ne kenn ku ne li nga war a jot na nga ko jot, ñu jox la ko, te amoo looy delloo, amoo remise, kon lu fay des? Dara du fa des. Te bu fekkee ne benn fi ne jaa doon na wax dëgg yàlla ñu xool. Bu dee tey ñun ñett, maa yow Ndoye Cuun ñoo fi nekk. Ñu ni ah fii de tey 1 million moo fi nekk. Ñett nit ngeen seet leen noonu nga ne ma mbay jëlal. Ma ne Ndoye jëlal, Ndoye ni Cuun jëlal. Foofu la ngëm gi di taxawee, laa yakmulu imaanul mar'i hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Donc yooyu yëpp l'islam du ko préparé.
Est-ce que li ngay wax nii l'islam noonu la ñu waajal, noonu la bëgg ñu mel ko, ndax ñun mas nañ ne mel nga xam ne dañ ñaan meloon nañ noonu, jamono sàngam lañ ko ñàkk, nga xam ne au moins danañ xam fi ñu nekkoon ak fi ñu nekk tey ak li jaar ci diggante bi ba indi ñu fii.
Gëj naa nekk ci jamono saxaaba ya.
Kon problème bi yàgg na di.
Waaw, gëj naa nekk ci jamono saxaaba ya, ndax boo xool à part Aboubacar Sadiq, Omar dañ koo rey, Ousmane dañ koo rey, Ali dañ koo rey, Ousseynou ak Ousseynou, Assane ak Ousseynou, ñoom ñëpp dañ leen a boom.
Mais est-ce que ray yooyu ci askan wi la, comme ni mu nekkee ñun feebaru général, wala ay yëf la yu joox ci seen biir, ay jullite leen rey?
Jullit yi la rek, parce que fitnatul kubra, xam nga bi fitna bu mag bi xewee ngeen ne muy fawda, perturbation bu mag a mag a mag, ca la yooyu yëpp dem bale jógal ma toog, wàcc la ma toog, ay révolution yu bare bare am fi, ay révolution abbasi yoon yeeg ay amawi yoon yeeg ak ñu yëpp amoon na fi, nga xamante ni daanaka par groupe ñooy ñëw ba fi mu toll nii. Booy xool àdduna bi léegi mën naa ne doole moo ko doole rek fi nekk. Tey li war a solutionner àdduna bi mooy alxuraan. Fu ñu koy jàng ba jëfandikoo fa amul. Jàpp nañu ni àdduna alxuraan jàkka ja, jumaa ja, sa kër, mais warul wax ci pénc mi.
Mais bu dee ñun ci suñum réew, maanaam ci situation bi ñu yi ñu dund nii, ndax boo delloo ca gannaaw day mel ne dañuy wax jamonoy ceddo yi. Ñu bari ci ñun léeg-léeg ñu wax ci ceddo yi ba nga xamante ne dañuy jàpp ne jamono jooju moom jamono ju lëndëm la woon. Suñ jamonoy tey it boo déggaatee ñuy wax ci jamono ji, ku ñëw ëllëg day jàpp ne jamono ju lëndëm la woon. Lu xew?
Ci jamono ceddo ji bi ci jamono ceddo yi sax moo tane woon, ndax affaire dictateur xëy na ñu dañ koy xew di bañ, waaye nag nit moo laaj loolu. Nit jamono boo koy yeewee te tënkoo ko ci dara, boo moytuwulee rek yàlla mi ko bind sax lay jëkk a weddi. Waaw, nit moom noonu la mel. Moo tax dañuy nit dañ ko mos di tënk, dañ ko mos a tënk ci ay charte, tënk ci ay loi.
Baa ki koy tënk da daan tënkuwaale.
Voilà, day tënku parce que doo taxaw rek ni gong gong rek di tënk nit ñi te yow doo tënk sa bopp.
Ok.
Parce que dafa am loo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko war bokk. Mooy lan? Mbacké Sylla yaay président de la République, waaye man mii di citoyen di baykat, su si yar bi dalee ci sama kaw ngir la ma def, bis bu dalee boo ko defee dafa war dal sa kaw. Loolu mooy yoon, loolu mooy dëgg.
Loolu mooy démocratie gi nga ne baaxut, maanaam loolu kat dictateur du ko def.
Waaye nag waa mais xoolal, mais
Dictateur moom yat bi day dal ci nit ñi waaye du dal ci kawam.
du yar ci kaw. Xoolal mooy li xew nii tey boo ne xas ni yow député nga, ñun la yow yaay honorable député, soo defee tuuxi doona. Waaw, dafa mel ni cuuna ngi yëglu.
Waaw.
Kon ma bàyyi la ngay waaw ñu ngi si incha allah.
Ayca ñu jox cuun kon mu indi publicité yi ñu dellu si waat.
Jërëjëf Assane Thioune, jërëjëf Ndoye, jërëjëf sëñ Mbacke. Kon nag sëñ Mbacke, bu ñu agsi fii nag mooy ñu sant suñu bokki sponsor yi.
Sant suñu mbokki sponsor yi. Jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal ñi doon woote, jaajëfal waa lobbu Maam Jaara ci sponsor yi, waa Madar seen karo kër Xaadim ak waa Lidor, waaye waa Fari Industrie, boisson Pëns, ndoxu waalo, tàngal bége ak miskit bége. Ñun na ñaanal leen borom bi defal leen barke ci seenub liggéey.
Amiin yaa rabbi amiin. Yéen yàlla barkeel leen, jërëjëf.
Defal ko itam ñi nga xam ne ñoo doon woote, ndax du serveur waaye ñaari ligne la yoo xamante ne ku ne xam na ne demande bi day gën a bari te mbirum téléphone la, ku dugg itam bëgg a wax aajoom ba mu jeex. Ñoo ngi leen di massawu ñi doon xaar, di ndokkeel ñi jote yegg si.
Waaw, noonu la rek, lu ñëpp bokk moom dañ koy kii rek tubarkal. Li nga gaa yi wax ni boo amee as mburaake am as dugub nangam nangam, Akum nen nee na dañ koy def mayonnaise, du loolu de?
Waaw.
Ah, kon nag nañ ko def noonu de.
Ku ne ku ne diwal kenn ku ne, waaye duñ ko lan.
Ku ne waaye duñ ko xam nañ ko waxati.
Waaw.
Waaw, comme noonu nuñ ko waxee.
Waaw, duñ ko dañoo wax ne xaw ma nen bi lan.
Waaw.
Waaye daal mayonnaise lañ, duñ ko omelette, duñ ko baxal.
Waaw.
Waaye dañ koy mayonnaise diwal ñëpp.
Diwal ñëpp mu ngoog.
Waaw koy, loolu baax na kat. Yal na yàlla barkeel.
Mu ngoog, jërëjëf. Kon nag ñu ñëw ci gaañ yi nga xam te ñoo jaar ci buum gi.
Jërëjëf, ñi ci jaar di Ibou Ngoone Mbeng moo ci jiitu, gannaaw bi ñu ndokkeelee ñëpp, moom indiwut ab laaj. Waaye dafa wax rek, dafa dugg nuyoo, indi ay ziar, rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf Ibu, moom ci rajo bi la bokk. Ndax moom bari na émission yu bari yoo xamante ne dañ ko ciy tudd ngir mbaaxam ak lewetam ak bëgg lu baax. Xale la waaye nag yal na ko Yàlla defal ci nit ku bëgg rajo bi la, kuy sonn ngir rajo bi la. Maa ngi lay delloo njaal ba Ibu, mbokk yi ñu baale itam amoo koo ko jaal, ñun ñëpp ñoo ko bokk ndax doomi réew mi la ñu woon te kenn xamul woon lu ñu waroon doon. Kon yal na Yàlla mottali seenu ndaw ca àjjana ca kafalat ma Ibrahima te seeni bokk ak seeni waajur Yàlla may leen xolu muñ.
Jërëjëf Ibu Ngoone, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñum nuyu ñëpp ci yëmbal, di nuyu suñu wayjur woowee di bàyyi Mbay Silla ak waa kër Sëriñ ba yëpp, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ndeysaan.
Ki ci topp mooy suñu waa jële ca Tëngéej, Babacar Jaxumpa.
Aboubacar.
Aboubacar moom bëgg diine lool. Aboubacar léeg-léeg damay génn fii de ku muy woote RFM. Daanaka jotaayu diine yeeg nitu diine yëpp la safoo. Bëgg lu baax lool, dafa xër nag ndeysaan.
Ndeysaan, dëgg la, wallaay nit ku baax la.
Waaw.
Même Tayib Sas mi xaritam la, wala rem la.
Waaw.
Dama koy déglu ci tey tafsir bi nga xamante ne Tayib tabaarkalla moom tam macha Allah ñu ngi koy nuyu passage moo ko saasam bi muy àndal. So ñoom tam vraiment jamono nañ ko trop ba nit ñëpp leen bàyyi xel macha allah.
Waaw ndeysaan ndeysaan, waaw dëgg la, tubarkaale, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax sama gaay yi. Suñu xarit bale imaam Moussa Fall, moom laa daan tooñ, xam nga mooy imaam yi nante bi.
Waaw.
Waaw, dañ koo affecté Jidda nag moo tax.
Am fa dem na.
Waaw, moo tax mu gëj a kii, léegi ma nga foofu ci consul ba, dañ ko affecté Jidda.
Ndeysaan, macha Allah, loolu baax na.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Sacré-Cœur yëpp ak waa jumaa ji. Nee naa ko na nga moytu ndax foofu naar yi dañoo bari ginaar, bari ay affaire.
Macha Allah, ñu ngi koy waaw. Te mën nañ ko lakk nag.
Waaw, te nekk nante fii baax na, mais nekk nante màkk wóorut.
Waaw moom waaw.
Waaye sant yàlla, xam nga ab imaam bu bëgg diine lool, baax lool.
Waaw.
Fu ma dajee ak moom ci aj rek lay waxtaan ak man ak màkk, far ñu affecté ko Jidda. Nga xam bu ko neexee weekend bu jot mu dem umra, loolu xéewal la.
Moom koy
Moo tax mu ne ma sàllaaw moom sori njaboot gi yëpp mën naa metti, waaye jege ji yonent bi rek sedd na xol. Ndeysaan ah.
macha Allah sëñ Moussa.
Yàlla na ko yàlla yokku wér.
Amiin yaa rabbil alamin. Loolu am na solo lool. Kon nag mu ngoog, yal na Yàlla jàppale la ba liggéey bi ñu teg sa loxo nga def ko na mu mucc ayib.
Amin.
Alhamdulilah te ñu fekk ko.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ki ci topp Babacar Jaxumpa, laajam bi mu laaj ci suratu Saad la nekk, di tolloog aaya 26. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabihi l hawa fa yudillaka an sabilillah inna alladina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawma alxisaab.
La ilaha illallah. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbàkke, Daawuda mi bokk na ci nomination yi ko sunu borom nommé def ko xalifa ci kaw suuf. Ci ginnaaw ba nga xamante ne xemmee moon na nomination borom bi subhaanahu wa taala. Doon wax ni Yàlla sama maam yi ma am yépp dama gis ñu leen di tudd di leen jox def ay modèle comme maam Ibrahim, comme maam Ishaq ak Ismaïla, ñooñu ñëpp nga leen di tudd. Waaye sunu borom xamal ko ne man samay prix mayewuma ko, dama koy jaay. Boo fàttali ko yonent Yàlla Ibrahima ba mu nee ba ko Yàlla defee njiit imaamul muttaqina, dafa nekk moom wa min zuriyati, sunu borom nekk laa yanaalu ahdi zalimin, man samay grade duma ko neexale kenn, il faut nga sonn ma door la koy jox. Waaye te nattu bi Yàlla nattu woon ci bopp laay ji ci kanam, noonu nattu woon yonent Yàlla Daawuda, te Yàlla def mu muñ ko. Ba mu ko muñee ba génn nag ci la ko sunu borom door a nome nag ko yaa Daawud, yow Daawuda, inna ja'alnaka xalifatan fil ard, def naa la ngay xalifa ci kaw suuf, représentant ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Waaw. Lu tax boobaa faxkum bayna nas bil xaq, na nga dox ci diggante nit ñi di leen àtte, nga nekk juge bu maandu, nekk juge bu jub, lu mën a mel na nga àtte ci njub. Waaw, ci dëgg rek. Wala tatabil xawa, te nag bul topp sa bakkan, bul topp sa bakkan ngir ay prix, bul topp sa bakkan ngir pel joom, wala yaakaar augmentation, wala yaakaar affectation, wala yaakaar nomination. Yooyu yëpp bakkan moo koy jur. Nga jël ndooy mii ñu tooñ ko, nga jël tooñ gi Do joxaat ko ko te kenn mënu ci dara, ndax boo àttee ba pare kenn dootu ko mën a àtte. Bari nañu ñu lor ci kaso yi, bari nañu ñu lor, ñu yàq seen carrière, bari ñu ñu affecté yépp. Politique tax na ñoom loolu di am. Yàlla nag doon ko moytu woon yonent Yàlla Daawuda, di ko xamal nag bul topp sa bakkan mukk, bu ko defee, boo ko defee rek fa yudliku an sabilillah, daañu la trompé ba nga réere sa yoonu borom. Te réere sa yoonu borom nag musiba dëgg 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 la, ndax inna la si yadilluna an sabilillah, gaa ñi nga xam te ñoo réere yoonu borom bi, réere njubug borom bi, réere dëggug borom bi subhaanahu wa sànni ko ci àll ba, nekk si la leen neex, lahum azabun azim wala azabun shadid, am na ci mbugal mu tar mu leen di xaar. Bi ma nasu yowmal xisaab, fàtte gi ñu fàtte bis bi ñu leen di comptabiliser, bis bi ngeen di taxaw ñu leen di laaj atte bii nga atte woon diw, lu tax nga atte ko? Diw mii nga tëj, lu tax nga tëj ko? Diw mi nga atte ñàkkal, lu tax nga atte ko ñàkkal? Midum àdduna, poñaxatum àdduna, nga yàq carrière sama jaam boo xam ne xamoo lu ma namoon ci moom. Fàtte googu nga ko fàtte nag, asaabun shadid, mbugal mu tar moo la ciy fekk. Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf, jazakallahu xayran ci tontu lu am solo loolu Imaam Ali, jërëjëf. Kon ñu dem jël publicité. Babacar Diakhoumpa dese na beneen laaj muy alxudaatu salaasa. Buñ noppee ci publicité bi cuun door a ñëw nag mëmbëstal li ci des incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Assane Thioune, jërëjëf, jërëjëf Ndoye, jërëjëf Sëñ Mbacke. Yaakaar naa ni kon mën nañu dellusiwaat ci studio bi.
Dellu siwaat ci studio bi, jaajëfal bu baax a baax partenaires yooyu ak service commercial ci publicité yu am solo yi. Dellu si nag ci ñaareelu laaj bi nga xamante ne mooy laaju Babacar Diakhoumpa. Ginnaaw bi mu ñëwee ci laajam bu njëkk bi nekkoon laajub alquran, yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi, tontu nga ci ba noppi. Ñaareelu laajam dafa wax ne dafa jàng ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne alxudaatu salaasa. Nee na mu bëgg nga ñëwal ko ci xadis boobu.
Jërëjëf, jërëjëf Babacar. Waaw, xadis bu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne alqudaatu salaasa isnaani fil naar wa waahid fil janna. Nee na attekat yi ñett lañu, ñaar ñi safara lañu jëm, kenn moo ciy dem àjjana. Mel na ci leeral gi dafa mel dañ ko ni ñan ñooy dem, ñaar ñi dem safara ñan lañ? Mu ne kii atte te xamul lu muy atte, te atte bakkan, kooku safara la jëm. Ak kii atte te xamul atte, mënu la atte, atte du cëram, mu ne lijj ci biir atte bi di atte, ñooñu safara lañ jëm. Waaye ki xam atte te mën a atte te atte te yàlla tax te kooku àjjana la jëm. Ñooñu léegi nag ku ne nag yaay xool ci biir groupe bi foo ci bokk. Bari na nag ñuy atte ñoo xam ne nii xëy na duñu ay juge, duñu ay avocat, toog mu neex la rek ñu ne Mbàkke Sylla dañu koo tooñ, daal di toog fi nga toog atte ak foo ko mën a waxee ak noo ko mën a waxee, bu ëllëgee dañ ko lijjanti ak sa borom.
Mooy maanaam at loolu àtte la wala wax ci nit la?
Waaw, xam nga jékki-jékki nañ man ma am leen teg ndooy, nga ni ndooy deful dara.
Maanaam commentaire boobu.
Waaw.
Est-ce que loolu day am commentaire lañ koy jàppee wala day nekk maanaam comme loo xam ne ab xaadi moo ko wax, nga xam comme ni mu ne àttekat yi ñett lañ.
Xam nga Kii àtte di jël décision.
Ki nga xam day àtte. Waa décision bi def effet ci li muy jël.
Waaw, kii di jël décision nga xam ne moom bu xasee ba dóor tampon nii diw condamnation tant année wala tant de mois, kooku mooy principal bi. Am na ñoo xam ne ñu nga ca pind ba, nga xam ne ñoom itam dañuy jël rajo mbaa jël télé taxaw sol robu avocat ni ndooy deful dara, dañ koo tooñ, te fekke woo yëgoo tinoo, wala nga taxaw ni ndooy moo tooñ ba ca kanamu yàlla, te fekke woo yëgoo tinoo.
Mais ñooñ dugguñu ci àttekat bi en tant que àttekat.
Waaw, àtte nañu ba pare di.
Waaw, mais ñoom duñu ay àttekat quand même. Ñoom xam nga àtte wuñ seen àtte defut benn jeexital.
Àttekat bi nga xamante ne mu non ah kay influence la. Influence la, mi ngi mel ngay football def simulation ci kanamu arbitre bi, dañ la war a jox avertissement. Parce que booy yooyu genre simulation la. Ak itam lu xew ñu jël daal di koy politiser, jël mbubu politique sol ko ba léegi dëgg amatul doole. Dëgg amatul pouvoir. Ndax lépp lu xew lu nekk dañ koy solal mbubum politique. Loolu nag nekk na galgal bu rëy ci ñiy àtte. Nekk na galgal bu rëy itam ci ñi plaidel ñi àtteel. Ndax lu sañ-sañ yi dafa yaatu. Waaw, léegi liberté ak indépendance bi nga xamante ne moom la àttekat amoon léegi amut, ndax bala muy àtte léegi dana jot ay coup de sommation yu bari. Waaw, ay menaces yu bari ak ay influence yu bari ci côté politique, ci côté gouvernement, ci côté bu nekk. Waaye la waroon te mën te waroon nekk te mën a nekk mooy yow mii nga xamante ni yaay àtte nga am sa liberté bu mat sëkk, soxla woo dërëm ci kenn, Séentuwuloo dara ci kenn, li nga war a am nga di ko am ba pare nga am sa fiix des ak sa borom ak sa conscience ak say texte. Looy àtte nga ni fii laa ko teg, lii la sart bi wax, lii la réew mi wax. Keneen kuy commentaire na nga door a commentaire. Waaye ñu jàpp diw demagul nga ni nangam jooju de nanga amu ca, te sa sañ-sañ mën na la ko may, ndax liberté bi ñu wax ak droit yi nga xamante ne moom la ñuy ràng nit ki, parce que ñun ñëpp ku ne sol mbubum droit ak mbubum liberté mooy tax léegi ñi àtte dinañu dem a dem ba métier moom mën naa am dootul am doole léegi. Ndax kenn dootu ko sawar a def ndax menace yi ci nekk. Te bu boobaa nag coow dëgg rek lay doon.
Dëgg la. Léegi attekat yi ni ñett lañ. Ñett ñi mooy kan ak kan?
Ñett ñi mooy ki jëkk nga xam ne day àtte. Mën na àtte, waaye day àtte ngir ay intérêt, day àtte ngir ay augmentation, day àtte ngir séntu ci àtte bi lu mu ko jural ëllëg ci faagagal na nit ka mu bëggoon ko ka faagagal, kooku safara la jëm. Ak ki nga xam ne xamul àtte, mënul àtte, àtte du cëram, mu ñëw ne lijji ci àtte bi di def ay influence ak ay simulation, ñooñu safara la jëm. Kii dem àjjanti ci yoon
Ñooñu yow man attekat yi la, ñetti attekat yi mu wax la.
moom laa ñaar ñi lañ la wax, ñaar ñi laa wax nii, benn bi mooy kii àtte te xam àtte mën ñooñu ñëpp ci lañ bokk.
Man kay influenceurs yi ci dugg moo ma jaaxal.
Waaw, ñooñu ñëpp ci lañu bokk.
Ayca.
Influenceurs yëpp ci lañu bokk.
Est-ce que
Ci àttekat yi ak wax lu sa yoon newul, xam nga wax loo xamul ak àtte loo fekkewul ak tuuma joo xamante ne fekke woo tinu nga dëggal ko, loolu dara gën koo métti, dara gën koo bon, ndax mën nga ci yàq carrière nit. Ndax diw mii nga ne lii mu def moo ko def, sañ na ko, ñeme na ko, àttan na ko, ngay kilifa wax jooju wax ñu dégg ko, mën naa koo gëm, mën naa ko jàppe, mën naa ko xoole. Te nit alalu yàlla la, alalu yàlla kenn du ko yàq.
D'accord.
Beneen bi des, yow mi nga xamante ne xam nga àtte, man nga àtte, maanu nga ci sa àtte, yow la yàlla di wax, yaay représentant ci kaw suuf, te ëllëg mën ngaa dugg àjjana.
Macha allah, kon atte yombul.
Te yombul.
Xaasim Mbay moo ci topp oustaz, nee na koo xamante ne dafa bëgg kenn ku jigéen, waaye dañoo bokkut diine. Woy juru ku jigéen ka nag ne ko duma la ko may. Nee na muy laaj ba xam ndax keneen mën na koo may wala déet.
Moom de ginnaaw génn na ci diine booba, moom moo yor ci gal guyam.
Kan ca?
Waaw, ku jigéen ka ku mu tànn ci jullit yi, moom bu xasee ba génn ci bee diine, yilifatuñ ko.
Maanaam déet, moom génnu ca, moom ba léegi ma nga def ca diine jële.
Waaw, bu dee
Waaye nag ki ko bëgg moom ab jullit la, bëgg jigéen joo xam ne du ab jullit, way juram ne ko duma la ko may.
waaw, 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 mu bàyyi ko, parce que tam moom tam bu bëggee see kii day nangoo dugg ci diine ji, waaye kan tant que yaa ngi ci kilifteef gee, sëy bu mënta am foofu.
Léegi lu cay pexe? Bu fekkee ku jigéen ka dem na ci keneen ca ñañ bokkal diine, wala mu def tànnuk boppam dem ñu mayee ko ca seen diine jëñ gëm, ndax sëy ba dina wéram déet?
Waaw, boobu dana dagan, ndax nisaakum nu mu tuddati, hunna laa hunna xillun lakum wa hum yaxilluna lahunna.
Wala hum yaxilluuna lahunna.
Waaw, loolu ñoom dagan nañ ñu takk leen, waaye nag doon na gën a baax pour baayam bañ am galgal mu tuub dugg ci diina ji. Waaye nag comme moom ma nga ca diina jooja, ah, kilifteefu diina jooja moo koy yiir.
Bu demee foofa daal kilifa yooyu mën nañ koo maye.
Waaw, bu fekkoon ne daal nangu naa tuub, mu wóor ko ne ñee léegi jur lañ ci am waaye yilifatuñ ko, léegi ci diina la tënku, ku mu dénk boppam ci jullit yi mën nañ ko man.
Bu ndaw si tuubee, léegi nañ ñëw ci version, parce que mën naa mit mu wax loolu te dégguma ko.
Waaw, bu tuubee. Waaw,
Léegi bu fekkee ndaw si tuub na doon jullit, waaye baayam ba moom dafa bañ, léegi bu boobaa
voilà, waaw, boobaa nag jullit yi ku mu ku ko ci ku ne mën nga jël responsabilité maye ko, ku mu jox, waaw, ku mu jox rek mën na koo maye.
kum jox responsabilité kooku mën na koo maye. Est-ce que
Waaw, ndax moom boobaa moom mi ngi ci kaaraange jullit yi. Waaye nag comme mi ngi ci kaaraange bale diine, ah, nanguwul bàyyi diine bi nekk ci biir diine, léegi dañuy déglu diine bi rek. Waaw, kenn ñu na naxante ñoom rek ba kenn ñoom ñu nangu di ko may, mbaa mu seeti keneen. Waaye daal bu ñu noonu nee naa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah
Gars yi nee nañ ma ndaw si tuub na, message bi te jot naa ci ñaar yoo xam ne nee nañ ma waa ji li mu wax mooy ndaw si tuub na.
ndaw si tuub na, bu dee tuub na nag moom bu bàyyam nangu na seet ko may ci jullit mu dem sëyi. Waaw,
Ndax doo gannaaw tuub na deesatu ko mayee ci diine jële, ci diine lislaam lañ koy mayee.
dee du ko may ci, waaw, dooñu ko may ci diine jëlee, non seulement dooñu ko may ci diine jële, waaye itam mbirum pas-pas la. Sëy mbirum diine la, mbirum jaamu yàlla la. Kii nga xamante ni da nga tuub ngir ànd ak moom, àndal ba ci ay waajuram, baa nga dem ba ci imaamu koñ ba, Mu wut ay seede ñu maye la ko, muy sa jabar. Waaw.
Am na solo, jërëjëf Xaasim. Cheikh Tidiane Diatta moo ci topp. Moom day njàngat la def bu moom laxase ab laaj. Muy góor. Neen daa seetlu ne am na journée buñ jagleel ndaw ñi, am na journée buñ jagleel jigéen ñi, am na journée buñ jagleel nit ñi. Taxawaay yu baree bare def nañ ko, waaye nee na góor daal moom la seetlu rek mu tegoo ay coono yu baree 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 bare rek ci àdduna daal. Nee na góor ñi dañoo sonn lool imaal yi. Nee na loolu loo jàpp ne mooy sabab si?
Waaw, loolu moo lay xamal ni góor mooy yor yëpp. Bàyyi mën na feetal ñëpp. Moom ñu bañ koo feetal, ndax moom mooy feetal ñëpp. Góor ñëpp ñoo yaakaar mbaggam, Cheikh Tidiane. Bàyyi ñëpp ñoo yaakaar mbaggam. Doom defe neen bàyyam tëlewul dara. Jëkkër defe na ne jëkkër, jigéen defe na ne jëkkëram manqué wul dara. Waaye feet yooyu yëpp bàyyi ko moom. Moom day bégle. Njaboot gi bég waru garam la. Njaboot gi kontaan waru garam la. Waaye moom feetu mbégteem njaboot gi mooy mbégteem. Kontaan te njaboot gi mooy mbégteem. Lislaam nag bu doon moom feet gi ñun ñëpp ñoo koy bokk. Ndax du ñu ber ni jigéen ñi wala ñu ber góor ñi wala nangam nangam. Yàlla
Moom kay bu fee di jàllee nee na coono góor ndax dañ ko bind ci coono wala loolu lan la?
Waaw, parce que déet, góor sax, góor mooy moom lañ bind ci coono, ndax boo xoolee nature góor ak nature jigéen bokkul.
Wala nit lañ bind ci coono rek?
Jigéen dañ ko bind ci coono.
Mais boo seetlu man nag damay gis ne jigéen ñi dañuy sonn, góor dañuy sonn. Day mel ne yàlla la bindee sonn na, kenn ku bëgg a matale say warugar rek faaw mu mel ne da ngaa tegoob coono.
Waaw, jigéen ñoom, waaw, jigéen ñoom ñoo teg seen bopp coono. Waaye bu doon ni la ñu tëraloon ni mooy war ci suñu diggante ñoom, su ko góor ñi respecté woon, jigéen ñi duñu sonn. Góor ñi ñoo dem ba ci biir daw seen responsabilité.
Mais ça dépend ci li ñuy tuddee coono Oustaz Alioune, ndax ki tëdd di nelaw sax wala muy noppalu sax léeg-léeg mu ne damaa sonn ci tëraay bi. Day mel ne doomu aadama laa bëgg a wax ne moom lañ moo ñaale ab coono.
Waaw, bu dee ci ka angle boobu.
Xam nga jigéen nit bu fekkoon ne dañ ko ne toogal defal nañ la lépp ba mu ne boyu, léeg-léeg sax mu fudutu sax daan ne doxantu bi dama cee sonn wala damaa sonn ci escalier yi.
Moom waaw, mooy laqad xalaqnal insaan fi kabadin rek, mooy li ma la waxoon ci laay ji.
Kon doomu aadama lañ moo ñaale coono.
Laqad xalaqnal insaan fi kabadin, yàlla nee na dëgg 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 maa bind doomu aadama ci coono. Doomu aadama rek.
Kon coono bi dañ ko moo ñaale.
Waaw, comme boo nee góor ni jigéen, coono ñëpp xanaa xam tëraay sax bu yàggee nga sonn, lekkit bu yàggee nga sonn, wax bu yàggee nga sonn.
Dëgg la. Léegi nag ni responsabilité yi ëppantee, coono yi mën naa ëppantee noonu.
Waaw, coono yi nag mën naa pëte noonu par
Gannaaw arijaalu xawwaamuuna ala nisaa, xawaama googu ngir mu taxawee ko faaw itam nag mu doon koo xam day tegoo nag ay effort yu baree bari.
ala nisaa yi. Ñoom ñëpp ñooy tax, parce que xoolal juróom-ñeenti weeri ëmb rek, mën naa la ne wecc na 5 ati coonoy góor.
Waaw. Ah voilà. Ah bon.
Waaw, ëmb rek. Dégg ñu ne ko tudd ko jigéen wérul.
Waaw.
Jigéen wérul nga xam ne doo ko jege fenn, doo ko laal fenn, loo seen muy ñëw nga daw fëral ko ko, teel ko ko.
Ndeysaan.
Booy doo nga téye ci mbagg yi, ànd ak moom buy toog nga téye mu toog.
Ndeysaan.
Yaa ak moom bu tàngee nga jël wantaay gi du bu fekkee amul ventilateur, ah di gunge ci toilette yi, fu ne nga lu ne nga di def, yaay yóbbu ci docteur ba, yaay sonn.
Ndeysaan.
Bi juróom-ñeent la ñu mu xaw dem àllaxira, ah kooku 9 mois de grossesse ak 9 mois de wasin wecc na 5 ati coono yu góor.
Ndeysaan. Wallaay.
Moo tax ma ne na laqad xalaqnal insaana fi kabadin, dëgg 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 doomu aadama yàlla ko bind ci coono. Waaye nag dañuy da am coono boo xam te bu ñëwee nit ki dana noppalu, dana noppalu tuuti, mooy jigéen. Yàlla rofaat ka beneen noflaay ak beneen fàtte, mu daal delluwaat ca coono ba. Ndax jigéen bu dul woon fàtte wala yàlla di ko soulager ci circonstances yooyu, kon bu amee doom dootu ko amaat bu mukk. Waaw.
Macha allah, am na solo Imaam Ali, jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta. Ki ci topp mooy suñu xarit bi ci naawel, suñ mbokku taalibe mi caatu xamtu. Ñu ngi koy nuyu baax a baax moom.
Ndeysaan.
Saf na xorom lool ci jotaay bi, di bég ci ay duggam lool ak ci yëngutoom ak cofeel geeg yar beeg njàngale moom solo mi ak daaraa gi.
Waaw, caat. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, daaraa gi surtout nag, daaraa gi caat moom dafa daaraa trop.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Moom bu waxee rek sa xel mépp dellu ca démb.
Ndeysaan ndeysaan, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu maamam yi mu nuyu yëpp.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ne
Maam yi jotaay bi yëpp ay maamam lañ.
ñëpp yaay sunu sët.
Mooy caat moo tax bu ko neexee bang bang yi. Waaw, moom daanaka man rek la mag ci kër gi.
Waaw.
Waaye comme damaa bëgg a mag mag lu du ma wooyee sama bopp caat.
Waaw.
Noonu la demee. Xam nga am na caat yu goog, caat yoo xam ne ñooy toog di yónni seen mag ñi.
Ndeysaan.
Goog rek.
Moom de wax dëgg yàlla moom caat moom wax dëgg yàlla moom vraiment ñëpp ko sopp.
Ndeysaan.
Waaw, ñu bari sopp nañ ko. Kàddoom yaru na, kàddoom lewet na, te mënoo ci génne lenn lu muy diigal ci biir wax.
Macha allah. Moom nag indi na ay laaj imaal yi yu jëm ci mbindum Serigne Touba si Ahmad Bamba Xaadim Rasul.
Wax dëgg yàlla.
Nee na jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliyal janna.
Radiyallahu taala.
Tey.
Nee na loolu la bëgg nga leeralal ko boo ko méngalee ak jaawartu bil furxaani rabbiyal mu'in.
Jëy, est-ce que Sëñ Tuubaa de moom ay mbiram dafa di mbir yoo xam ni kenn ku ne nga ca la xam rek, waaye waxam daa ëmb lu bare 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 bare. Jaawartu bi rabbiyal jaawartullaha
Jaawatullaaha bi kitaabihi ila duxulil janna.
bi kitaabil mu ngoog, jaawartullaha bi kitaabil ila duxulil janna, mooy dëkkaale na maag sama boroom te maa ngi ngoy ci téeram bii ba kere may dugg àjjana. Kon sama dugg àjjana maa ngi ko baase ci alxuraan, sama dëkkaale ak àjjana maa ngi dëkkaale ak alxuraan. Maanaam alxuraan ak Sëñ Tuubaa loolu lañu bëgg a jàngale ne léppam alxuraan la, ay àtteem alxuraan la, ak dundam alxuraan la, mbégteem ci kaw suuf alxuraan la, mbégteem ci biir bàmmeel alxuraan la, ba ni muy duggee àjjana alxuraan lay bégi, alxuraan lay wettali ko ci gàttal.
Beneen bayit bi mu ci teg nee na ma ngi ca tuxfatul mutadarrihin, sëriñ baa ngi fay wax wali yejut walillati daani li nasmihi bil amni wa ridwaani.
Boobu moom baal ma baal ko fi Oustaz Aliou Sall ba mu ñëw notal ko, baal caat baal ma notal ko fa ba Oustaz Aliou Sall ñëw, bu ko defee moom mu firil na ko ndax ñu mën koo dégg. Du noonu de.
Ayca Mouhamad Diop moo ci topp, nee na kilifaa ngi nii wala nit a ngi nii koo xam ne day lal ak basangam bu àjjuma jotee. Xam naa nag fa mu koy lal du ca jumaa ja, waaye yàlla daa dogal nag ndeysaan foofa oto yi dañ fay bëgg a jaar ak yu demee noonu. Mu mel ne dañoo gis ne da leen di gàllankoor. Nee na loolu ci lislaam wax.
Waaw, lislaam ne la mu ci waxoon, isaa nuudiya li salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillah. Oto yooyu fay jaar bisub àjjuma la waroon am, bu fekkente ne jullit lañu, mooy ñu gaare seen oto dem julli ji. Loolu day mooy lu jaadu woon. Mbaa même bu fekkee du doo jullit nga teggi yoon woowa, ndax diggante julli gi ak xutba gi yàggul. Bisu àjjuma la, une fois par semaine la. Kon bu ñu lalee ba lal ci kaw mbedd mi, nanu xam ni loola lu jaado la, ndax bisu àjjuma la. Te nit ñi dañu gën a yokk, nit ñi dañu gën a yaatu. Ñu bàyyi xel ni àjjuma farata la, julli juma àjjuma farata la ci góor muqiim. Kon bu fi waxtu wi jotee rek nanu bàyyi xel bépp yitte, bépp aajo, nanu ko teg ba li yàlla soxla ci ñun sotti, ñu door a juglu ca loola. Bu dee nag yoonu hôpital la, wala yoon la woo xamante ne nii yoon la wus te ñàkk a man di jaar la, nañ ko bàyyil espace bu nit ñi mën a jaar. Jar na sax ñu woo force de l'ordre yi ñu baareel ñu ko, wut ñu benn espace boo xamante ne nii ambulance mën na faa jaar, mbaa yeneen yu ne mel mën na faa jaar. Te it imaam ba di gàttal, ndax ñu bàyyi xel ni yoon wi ñëpp ñoo ko bokk. Julli daal, julli jumaa daal farata la, farata boo xamante ne nii war na ci bépp jullit boo xamante ne muqim nga. Wallahu taala alam, shukran.
Jërëjëf, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel jumaa yi ñëpp, di wax ne itam julli jumaa moom ca jumaa ja moo ca gën. Bu fekkee jumaa ja feesul te man nga caa dem ba sàppe ya sofu ca jumaa ja moo gën rek kenn ku ne lal ci buntu palaasam wala ker goo seen rek dàq ko dem fa.
Waaw, ci jumaa ji bu feesul, voilà, waaw, surtout loolu nag.
Loolu moom bu boobaa beneen mbir la xanaa ak yeneen i àtte wala.
Jaaduwul. Waaw, parce que moom kay képp koo xamante ne yaa ngi julli te jokkoo ci sàppe amuloo jumaa. Moom sàppe yi day egsi ci yow rek nga jóg sof sa julli ci sàppe yi. Mais dàkk ker ya fa ker ga féete nga dem dàkk fa jaaxaan, wala nga toog ci sa buntu atelier, tëjuloo sa atelier, xanaa toog di xaar, te bu client nee ñëw nga ne taxawal xaaral, moom loolu du julli.
Parce que léeg-léeg nga départ di julli ji romb garab yeeg keppaar yi miir yeeg, léeg-léeg nga romb ñu soree sori ñoo xamante ne daanaka da nga naan fan la jumaa ji toll fii, dem lu yàgg door a dégg jumaa ji, te diggante foofa ak jumaa ji am na espace bu bari.
Waaw, ngo mbala sax, voilà,
Xam naa nag moytu naaj wi moom baax na, ndax naaj wet kenn waxul nit ñi nañ ci toog di lakk ka siburu, waaye
waaw. Wala sàppe yi jublu nii, yii sàppe jëm na la, nga xool fi kër gi jëm rek nga jëm fa.
waaw
Loolu tam du jaado ci réew moo xamante ne ci nit ñoo xamante ne ay jullit lañu.
anam.
Waaw, ñu war a julli ji jumaa, nanu ko fonk. Nga xëy yóbbaale sa càngaayal jumaa booy liggéey, mu waroon foofu am na fu ñu yóbbaale sa yéene càngaayal jumaa, sol sa yóbbu sa mbubb, bu dee ouvrier nga yóbbu sa mbubb moo xamante ne bu wala wóor na nodd gi jot na, nga jéem a fexem place ci biir te déglu ko, xam ni kat sàppee jumaa taamu na ci ya ca kanam. Kon te la ca kanam la koy maye mooy teel a jóg. Waaye daal képp kuy julli jumaa te jokkoo ci sàppe yi amuloo jumaa. Waaw.
Jërëjëf Imaam li Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci laajam bu am solo boobu, Mouhamad Diop. Keneen ki ci topp di Malick Cissé Medina Farxa. Malick de indi na wala Parxa indi na ab laajam boo xamante ne ci alquranul karim la nekk, suratu Nisaa yi, xam naa du sori aaya 125 wala waaw aaya 145, di tolloo fa borom bi di waxe naan innal munafiqiina fi darkil asfali minan naari walan tajida lahum nasira.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax. Itam na nga moytu sa bopp bu baax, yaa ngi araftu waaye itam na nga moytu sa bopp. Malick de laay joj mu wax sunu borom ngi ci araftu naafiq yi. Nga kéefër li muy bon bon bon, naafiq gën bon.
Cey.
Ndax muzabzabina bayna zalik la ilaha haulaay wala ilaha haulaay. Naafiq mooy ku ne ci diggante kéefër ak jullit, bokkoo fii bokkoo faa.
Cey, nañ ci yàlla musal.
Ñooñu la sunu borom ni ñooñu xam leen ni fa gën a xóot ca nditt la. Xam nga nditt la mooy ca suuf li suuf li suufa safara, foofa lañ leen di préparer parce que foofu mooy seen kër.
Bu doon mbana ñooy xooñ li.
Bu doon mbanaam mooy ngoog ñooy xooñ ña, ñooy fa kaddir ga dare ca ndétt la, foofa lañuy foofay seen kër.
Xooñ. Cey waajal.
Walan tajida lahum nasiran, duñ fa am ndimbal, dañ ko leen jàppale ci dara. Illa la seen taabu nag ba mu des xanaa gaa ñi nga xam ne tuub nañu ginnaaw bi avant ñu génn àdduna, xam ne lii nga nekke baaxul, lii ngay def nii baaxul, mbirum naafiq la, nga tuub. Wa aslahu, ngeen yewenal te jekkal. Wa'tasamu billah, ngeen jàpp ci buum gi te mooy diine lislaam, te doone gor doon ay jullit. Wa axlasu li diinahum, ngeen yewenal seen diine. Ulaayika, sunu borom nee na ñii maal muminina, ñu nga ci biir jullit ja. Allahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf Malick, jërëjëf Oustaz Alioune. Soxna si daa nëbbul woon aw turam. Nee na moom day jaay ay xeeti naan daal, ay boisson ay ya ca aju. Am na sax nu mu ko tuddee, nan la boisson kii mooy yi sawarloo waate. Énergie énergétique. Merci beaucoup Ndoye, vraiment yow nante nga.
Énergie.
Xeeti boisson yooyu nee na moom lay jaay. Nee na bis nag dafa am bu ci daanu toj. Xet ga mu koy xeeñ daal di ko xeeñ sàngara wala am ñollu. Nee na nag mu bëgg koo bàyyee jaay, waaye xam na ne sax du màndal, waaye da xet ga daal da caa nekk. Muy laaj ba xam loolu ci lislaam wax.
Waaw, noonee nga def de moo baax. Comme yaa ngi ci amee duut rek bàyyil, ndax innal xalaala bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihat. Li leer te dagan leer na nañ, li lëndëm te xaraam leer na nañ. Te dafa dul jaadu sax xeet yooyu di dugg ci réew mi te càmbaruñu ko ba xam sàngara la wala du sàngara.
A sàngara saa ngi dugg di
Waaw, kon nag mooy loolu daan ne ñëw kon ca lañ doon wax.
mu yéen.
Waaw, te xam nga tere yàmbaa tey jaay sàngara, loolu la xel mënta nangu. Bu kenn jaayam yàmbaa te bi del sàngara yi di jaabaa jonge, yow yaay doon sa jullitu bopp, bul ko jaay, bu leerul bul ko jaay nit ñi. Am na commerce bu dagan ak commerce bu daganul. Sàngara dafa xaraam ci jullit, waru koo jaay, waru koo jaaylu, waru ca wut bénéfice, waru ko transporter, warul tegtale kenn ku koy jaay. Beneen bi ci des mooy jaay mbaam xuux dafa xaraam ci jullit. Yooyu xeeti commerce daganul ci jullit. Comme dem nga ba gis ne am na bu ci toj te xet ga mu lay jox sa njot ñaaw na ca, dellool yépp te wut leneen. Li nga nit ki la mën a jaay am ca teraanga bari na. Kon nag loolooy li gën. Waaw.
Ayca, ñu jaajëfal ko bu baax. Jërëjëf soxna si, di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi ak ñi nga xamante ne wàllum njaay ak jënd la ñuy yëngutu, te question njaay ak jënd yi ndeysaan daf leen di intéressé lool. Mbokk mi sëñ Fallou Diagne la tudd, maa ngi nuyu Galas Diagne fële ci njaareem. Sëñ Fallou moom taalibe sëñ Alioune Fall la, suñu wëllëre woowu di dugg ci jotaay bi. Ñu ngi koy nuyu baax a baax moom sëñ Alioune Fall ak Baye Modou Jaxate ak équipe ba yépp. Nee na moom li mu doon laaj mooy ki nga xam ne dafa ne ci toilette yi di sangu cangaayal janaaba, ginnaaw bi mu sangoo ba noppi mu bëgg a jàpp, waaye solut yére nag, mu def yaramu neen jàpp noonu, ndax loolu dafa xaraam wala déet?
Déedéet, xaraamul. Moom kay bu ko neex sax bañ a sol yére, ndax cangaay, maanaam njàpp mi, maanaam cangaay li day ànd ak njàpp. Kon bu fekkente ne da nga njàpp cangaay bu njàngale jeexee rek, bu fekkente ne defoo luy toj njàpp mi, mën nga génn julli. Ndax itam njàppum benn benn moom day taxawaay njàpp. Boo ko booleeg cangaay li soo génnee day laab nga. Bu fekkee ne toj amu fa, ba bu fekkee toj dafaa am ba nga war a jàppaat tam, nga sol yére nga ñàkk sol yére la baasa, dara newu ci, ndax yaa ngi ci toilette yi génnaguloo.
Jërëjëf. Ki ci topp day Ndeysaan, mooy borom Jakarta bi.
Waaw.
Laaj bi moom gaa yi ngi koy xaar. Nee na daal gaa yi moom sax uuf la ko tudde, ma laaj ko ni mu ko laajee rek. Nee na jigéen ñi yéeg ci kaw Jakarta yi, loolu nan la ko lislaam gisee?
Waaw. Waaw, moom day mu ngi mel ni tontu ba Oustaz Alioune Sall tontu woon waa ji ba mu ne imaam buy takk téere ndax mën naa jiite, mu ne ko lan la sa bët di wut ci ndiggam ba nga xam ndax daa takk téereem déet. Waaye
Ah, Jakarta yi moom soxlawut ay bët ak yooyu. Moom gis nañ ne Jakarta maan yi dañuy yàpp ay góor, booy yi dañuy supporter jigéen.
waaw.
Muy laaj ba xam kon góor ak jigéen supportante ci kaw moto ndax dagan na wala déet, bu fekkente ne du ñaar ñu takkante wut.
Daganul moom kay ci lislaam moom xaraam te fàqan ñu même tampaliko bi ñu tampaliko ci biir kaar itam daganul, ndax léeg gis ay sësante, léeg gis loo xam ne kas lu noonu dafa xaraam te fàqan. Mi ngi mel ni métier gynécologue, xam nga boo demee tamit ci wàllu médecine, gynéco bi mooy xool jigéen. Noonu mu lay xoolee nag da ngay faju si certes, waaye nag waroon nañu ko mën a jàngal jigéen ñi ba jigéen di ko defal moroomu jigéenam.
Waaw, am na jigéen ñu koy def de.
Lu dëgg. Voilà, léegi nag ci wàllu Jakarta yi itam jaaduwul jigéen di dawal Jakarta góor uuf ka noonu comme ni ma ko waxee noonu. Jaaduwul tam ñaari góor séq génn jigéen mu ne ci digg bi. Loolu njaaloo la, njaaloo la, xaraam tifaqan, jaaduwul. Wallahu taala alam wa shukran.
Macha allah, jërëjëf. Kon de loolu mat naa xam. Gannaaw Jakarta maan yi moom gisaguma ci jigéen ñaare. Kon jigéen ñi bëgg a yéeg Jakarta te bëgg a sàmmonteeg seen diine, loolu dara xaw a nekk tuuti inconvénient wala?
Ah waaw, di moom kay xanaa ngay wër, boo gisee koo xam ne daal góor la yóbbul, boo gisee ko ni nag du góor bàyyi ka fa.
Mais li nga wax léegi ci biis yi, gannaaw ñun am na réew yoo xamante ne ci réewi lislaam yi day am biis yoo xamante ne wala saxaar yoo xam ne dañuy xam ne wagon wi peut-être jigéen ñi la, wala jaxasoo gi demeewul noonu, li ngay gis jigéen bëriwul. Mais ñun comme fii pëcc xoole ci kaar yi, ci transport en commun yi, ci transport urbain bi, mu ñëwaate noonu itam ci Jakarta yi léegi, loolu itam yéeme na de ah.
Waaye yéeme na. Ndeysaan sama omro bi paase rek maa ngi doon waxtaan ak benn saoudien ak benn xaw ma turki moom nangu làkk arab, waaye moom waa ji moom la doon traduire. Ma ne ko ñun est-ce que xaw ñu leen raw ñun ci wàllu jaxasoo góor ak jigéen? Parce que ñun bu dee suñu dëkk yee pikiru nañ ci ba nga xamante ni jigéen ñi mën nañ nekk fee doo sax yëg sax ne ay jigéen lañ, doo leen sax faale. Yéen bu leen jigéen traversé rek ngeen commencé say. Est-ce que loolu du feebar boo xamante ne waroon ngeen ko mën a teel a faj? Non.
Est-ce que du ñun ñoo feebar ñun?
Waaw, mun ma loolu lii la ma wax. Mun ma est-ce que yéen a feebar ba fii ne ba daa
Ah waaw, góor kat bu àggee ci jigéen man koo rombee nu ne te du yëg dara.
mu ni ma boo yàggee nekk ci
Góor kay wax di yàlla daa war a wér wér goo xam ne jigéen jafe ko jafe goo xamante ne yi mu wërta gis bu ko gisee yëg ne gis na lu mu wërta gis.
Waaw, moo lay waral nag jaxasoo gi baaxul.
Ah voilà.
Xanaa xamoon fi ne tey boo xoolee étudiants yi ak kii élèves yi, jaxasoo gi bu yàggee day nuru maanaam dootoo sentir jigéen.
Ah, booy yu bari sax li tax góoreetuñ ay jigéen la ñuy àndal di góor gu toog ci biiru jigéen di lëngoo di waxtaan ak a tàppale
Voilà, ay jigéen la ñu àndal. Waaw, xam nga lu ma wax, mu ne ma boo yàggee ci toilette, mu ne booy dugg ci toilette, mun ma di nga am te su di nga am xet bu lay dugg. Mun ma boo fa yàggee xet googu dootu la xeeñ.
Wax na dëgg.
Mun ma boo feebar moo leen dal. Ma ne ko wax nga dëgg.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Waaye li nga wax nii nga ni góor ak jigéen suñu yàggee di fréquentante dañ dem ba góor gi day wàllu, maanaam jigéen gee koy wàll.
Ak ngóoraam day wàññeeku.
Waaw, ngóor am ay ngóor, xam nga nag voilà, góor bu njëkk nga xamante ni dafa am musaan di alday njaxlaf, nga xamante ni moom bu séenee bu njëkk sunu maam yi da nga daan liggéey ñetti nawet nga daan béy jaay ngooñ ma gerte gi jox ko may gu njëkk di xaaraat beneen nawet ngir rek ngir kii te doo ko ni ndong sax.
Du góore. Seetal li.
Mais léegi xoolal rek, léegi daanaka yow jigéen may ko 1 million ba xëy xëy wàcc ko du dara ci yow.
Ndeysaan. Du dara ci ñoom.
Du dara ci ñoom, waaw, du dara ci yow.
Du dara ci ña koy def. Macha allah, yal na ci yàlla musal, am na solo. Tubarkàlla, ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci laajam bu am solo boobu ak tolluwaayu jamono la ak ay taxaw seetlu yoo xamante ne dañuy dab. Xam naa sax dugal na ci sax insécurité gi ci am, ndax da ci am yoo xamante ne nii jékkul ci góor sax, rawatina jigéen, parce que jigéen dafa sensible.
Waaw. Waaw.
Oto sax bu njëkkoon man dama daan fàttaliku bu jigéen toogee ci kanam oto bi ñu ne te moo toog ci ginnaaw, ndax bu dara amee ci yenn action yi mën naa am mooy gën a tiit góor, mën naa yuuxu, mën naa def nangam, rawatina moto geyi jeyam ak yi nga xam ne moo ci am ak colug jigéen it ni mel.
Waaw.
Am na loo xamante ne bu ko nit ki solee toog ci loo xam ne daa war a ŋaralee tànkam wala mu yéegal ay yéreem, yiwadi gi day daal di tàmbalee manqué. Moo tax xam naa ne lu ca mën di am daal, luñ ca mën a sàmmonteel ci ak yiw, Ndax Jakarta yi lu ñu dab la ci transport bi, damaa xamul ba xam état maanaam effet gu suñu ay autorité la wala déet.
Tigi tigi.
Parce que man Dakar gii ñu autorisé fi ay moto ñuy def transport ci biir oto yi. Te oto yi seen biir dong seen dem ak dikk doon problème. Accident yi ñuy xoosante. Nga bàyyi ay moto tudde ko wutal ndaw ñi liggéey. Ruq bu seen bët xat xaj ñu jaar fa. Jaxase nga ñu ci suñ biir ñun ñuy gaañante ci suñ biir di demante hôpital ak a ñëw. Te fekk loolu nag doo xam ba xam ñàkk tëralin bu baax la wala déet.
Non, c'est-à-dire que mën na nekk sax, mais dañ ko war a organiser. Manque d'organisation bi donc moo ci nekk. Parce que booy xool sax réew yu bëree bëri seen circulation bi dañ ciy dugal ay deux roues pour mën a dem. Parce que booy gën waaw bu ñu amee tali yaatu am na waa manque d'organisation boobu loolu laay wax foofu.
Gannaaw bañ amee tëli yu yaatu, am nuñ ko organiser, am.
Parce que booy xool léegi moyen de transport bi léegi deux roues yi daanaka man ñoo la ciy génnee. Man mii léeg-léeg ma wax waa rek foo xam ne nii man suma doom yi sax dañ may tere loolu. Mais waaw, mais bu ma wàccee ci terre bi nii léeg-léeg damay jël Jakarta bu ma jubee kër ga wàcc.
Dañ lay tere yéeg Jakarta.
Mais
Mbete gone da ngay nëbbatu gone yi.
bañ bañ ñu am déception.
Ndeysaan waaye jur a metti ñu yedd la.
Ah papa Baye, yow waroo ko war, wóorul ko, ah bul defet loolu. Léegi nag bu ñu waxee loolu waxaat la ko nga di ko def day mel ne déggaloo leen. Donc te man démocratie lay doxal. En tout cas de façon li may wax nii Mbacke, nañ ko organiser. Ñu jàngal xale yi code de la route. Xam ni jàng dawal du téere rek, xamoo koy may nit kuy jéggi, xamoo oto bu taxaw, xamoo dara, dem léegi ba ne ramaj ci dara. Moo tax seen soog dafay metti.
Man de code de la route bu mokkut ci ay oto nu muy mokk ci moto jaaxal na.
Wax baa ngoog. Li nga wax léegi ci Jakarta, li nga wax léegi gis nga léegi ci jigéen ñi nga doon wax léegi.
Yow li nga sóoroon ñoragul ngay dàbbali lii.
Gis nga man maa ngi fàttaliku ay 89, ay 80, ay 80, 90, 90 laa bëgg, 80 boo ñëwagu maa ngi ci daara ji.
80 80 fan la la fekk?
Boobu 80 maa ngi jàng.
90 na.
90 fekk na man Dakar mi taxawal.
Ah,
Bi may ñëw fii di war a ñëw fii.
ci mbay acca.
90, 92 seetaan naa coupe d'Afrique, seetaan naa ko.
Ah, coupe de demoon nga stade.
Waaw, suñu match ouverture bii te suba laa dugg.
Ndeysaan.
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 Mais da nga daan dugg ci car. Xam nga car rapide yi CS foofu ñuy wax fii ñu tuddee salle bi.
Waaw, salle bi, salon bi.
Mais foofu dugg nañ fi ba tey nga wàcc. Ndax da ngay dugg après naan waa xajalante leen, gis jigéen ak góor dugalante ay tànk. Loolu ko gën di musiba. Te góor ba góor di góor laay wax de. Lu ko gën di musiba jigéen yoo takkul seen ñaari pooj ci duggante.
Sori nga di.
Ah noonu la de, noonu saal baa ngoog.
Oui.
Loolu baaxul. Ñaar ñaar fii, ñaar fii ngeen xanaa sax ngeen dend sax mbagg ak mbagg moo gënoon sax ngeen face à face.
Laay.
Loolu baaxul. Donc bu njëkk sa traak bu sa traak di xew noonu la daan mel, day fees a fees a fees a léeg-léeg nga dégg ci ak yuux. Waaw, yow loo def ni yow puus ba ne la yow yaa ngi may riisu.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp bu organisation amoon ñu mën a aar góor ñi, ñu mën a aar góor ñi, ndax góor góor dong la.
Ndeysaan.
Gis nga fii ngay dégg ñu naan viol la, viol ak droit yu ñu jox femme yëpp, waaye bu ñu joxee jigéen droit yenn yi diggante te jigéen di des gis di koo xamante ne koo gis bëgg ko, ku ko gis ba sa xel am lu ca ne, kooku dañ ko war a aar, dañ ko war a aar.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf.
Waaw, teg ko ci yoon. Waaw.
Tontu li leer na, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci laajam bu am solo boobu. Kon ci wàllu Jakarta baa ngi noonu. Moussa Cissé moo ci topp fële ca Morolan wala Moussa Ciss.
Six bëgg.
Moussa nee na jullee néew goo xamante ne dañoo tëral néew bi, yal na yàlla yërëm ñi faatu ñëpp te yóbbu leen aljanna te jéggal leen.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla dogal mu tollee julli tàkkusaan. Nee na biñ tëralee néew bi bay bëgg a julli, ñu gis ne tàkkusaan jot na ba ñu ngi koy bëgg a julli, mu ne lan lañ ci war a jiital?
Ah, tàkkusaan, tàkkusaan mooy farata bi. Julli farat laa salaata ba'dal maktuba, genn julli taxawul ginnaaw bu farata taxawee. Léegi nag mu des diggante boo xamante ni maxtaar mi jàllagul, parce que fi nga xamante ni ñaari waxtu yi dañoo dajaloo te néew baa ngi taxaw, nanu julli tàkkusaan jullee ko. Bu ko defee ñu yóbbu ko. Li bon kay mooy tàkkusaan jee commencé lang, ñu commencé di jullee foofa ak di suuli. Loolu moom charia du ko nangu. Charia daal moom fu ñu julli tàkkusaan ba pare ba maxtaar mi jàll, moom nañ bàyyi ba suba. Waaw, loolu la lu téere fi charia yu bare bari loolu la ñu wax. Léegi nag moom léegi nga dem ba 18 heures ba 19 heures nga gis ñu yóbbu di suuli. Waaw, wallaahu taala.
Est-ce que jërëjëf Moussa. Aliou Seck moo ci topp, nee na koo xam ne julli gee dañ ko rawee ñetti rakka, nga xam ne benn rakka rek la am ci julli gi, li ci des nan la koy mottalee?
Dina toog ñetti toogaay.
Ndax toog bu jëkk bi muy rakkam bu jëkk imaam a koy tënk. Mu toog. Deuxième rakkam mooy toogaay sunnaam. Mu war a toog. Troisième bi du toog. Quatrième ba ca lay toog taaye sëlmal. Noonu la koy defee. Wallahu taala alam, shukran.
Nee na daa bëggoon nga ñëwal ko ci suratul mulki. Bopp saar wi, tabaaraka allazi bi yadihi al mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum axsanu amala.
Tabaarkalla, jërëjëf. Tey bi sa waa ji nekkoon Oustaz Alioune Sall fi nekkoon ba yëkkati dara ne la ma may la njëgu bëy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dafa jekko alxuraan, macha allah.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla sàmm.
Yéen yàlla sàmmal nu ko.
Amin.
Waaye tabaaraka la si mën nga jël ne gàcc ngaalaama ka nga xam ne wala barkeel na, waaye jaajëfu ka nga xam ne bi yadihil mulku, ka nga xamante ne nguur ci loxoom la nekk. Kooku nag mu ñu ko waxee kenn rek lay doon, mooy Allah subhanahu wa taala.
Cey.
Yàlla yor nguur, mooy buur, mooy bummi, lépp moo koy def.
Ndeysaan.
Ñi fi buur buur rek du ñuy buur, ndax nguur guy jeex doo buur. Waaye nguuram amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Mooy kooku.
Cey.
Bu huwa ala kulli shay'in qadir, lépp la àttan, lépp la man, lépp la sañ. Allazi xalaqal mawt, kooku moo bind dee, dogal dee, dee di farata ci ay jaamam, waaye dee di farata ci moom. Wal xayaata, te teg ci dund. Kon looy déggee foofu? Ndekete kon ku dund da nga dee. Dafa ji bind dee ba pare, jël dund teg ca ginnaawam. Kon ku yaakaar ni dee du am wala nga yaakaar fi ngay sax, da ngay juum.
Ndeysaan. Dëgg la, ndeysaan.
Képp ku ñu fi musa ngénte daañu yendu sa dëj.
Ndeysaan.
Alaaji bi sax dafa toog ba yàgg mu ni man de maa am galaaju dee. Ñëpp ne tekk. Ñu waa saax woo de war ngeen cee dimbali, war ngeen cee dimbali de. Mu ni xam ngeen lan mooy galaaju dee? Ñu ne ah, mu ni mooy bañ a judd.
Ndeysaan.
Nee na ku judd rek daa dee. Mu ngoog. Waaye nag nee na diggante dund mi ak dee mi, li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, mi ngi leen di seetlu kan ci yéen moo gën a rafet jëf bu ngeen teewee ci sama kanam, kan moo gën a rafet lu muy def, kan moo gën a yaakaar bis bi, kan moo gën a féete ak borom bi subhaanahu wa taala. Wal azizul xafuur, yàlla moo xereñ ci nguuram, xafuur te mën a jéggale. Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf. Teg na ci weneen saar itam muy suratul waaqia, ida waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaasiba.
Iza waqaati fu mu ne?
Ah, loolu kay mooy bopp saar wi.
Mooy bopp saar ba.
Waaw.
Waaw, mu ngoog. Wala ci kon bopp saar bi la laajte waaye laajul ci biir.
Déedéet, comme ni mu laajee suratul mulki rek li ma jàng noonu, isa waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaasiba.
Wallaay ndeysaan, fii day sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy présenté bis bi ñu jëm. Oustaz Aliou Sall daan wax ni léeg-léeg nga dem cinéma wala nga romb buntu cinéma, ñu wan la affiche bu lay wan ne tey lii mooy daw, tey kaboy mooy daw, mbaa film Inde mooy daw, mbala Rick Entre mooy daw, wala nangam nangam.
Tey.
Nee na bu ko defee nga teel a dem.
Tey.
Léegi nag saar bii li muy présenté fii mooy bis penc. Mun isa waqaatil waaqia, bis boo bis bu bisu taxawaay ba jotee ba ñu taxaw, laysa li waqaatiha kaasiba.
Ndeysaan.
Te gis nga kenn sañul mën a weddi bis boobu, ndax bis looy dund la. Bis boobu bu amee di nga ne ah kon lii lañ doon wax. Man nga toog fi di ko weddi, man nga toog fi di ci laam-laamee, ndax am na ñu bari ñoo xamante ne gëmuñu ni yowmal xiyaam dana am.
Ndeysaan.
Nee na bis boobu xaafidatun rafia, danañu wàccee ku ñëpp foogoon ni kawe na, ku ñëpp tegoon ca kaw, ku ne ñëpp doon séntu ca kaw, nga séen ko mu wàcc ba du doon dara. Rafia, ñu yëkkati koo xamante ne nii da nga defoon ne kii du dara ci kaw suuf. Saaru jatil ardu rajjan wa busitil jibaalu bassan wa kan haba am mbasa.
Ndeysaan.
Ñu daal di basan gii di suuf, ñu lem ko ba mu sew ruuci, malaaka mi gën a xiiboon ci malaaka yi bokk ko ci mpoqataanam. Montagne yi buddi leen, mu nekk comme dóom, nekk comme pënd.
Ndeysaan.
Bis boobu mi ngi sunu kanam.
Mbàkke.
Est-ce que am na solo? Jërëjëf. Tegaan na ci beneen laaj muy asiru maal abraari xiina asiru.
Waaw, boobu sëñ Tuubaa sëñ mag bi moo ko woy, nga xam ni moom it bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi te ñu bëgg ko yóbbu Ceyeen ci pamte pamteeg mbir, ci leen doon wax ni asiru ma labraari xëy na asiru sanel ida ani xunaaka asiru. Ñu ngi may pamte pamtee yaakaar ni dañ may sànki, fekk na fañ may sànki xamuñu ne foofa mooy jëmuwaay ba, foofa lañ ma soxlaa, foofa laa soxla, fa laa bëgg a jëm. Wallaay ndeysaan.
Tubarkalla. Ay ca jërëjëf. Ki ci topp mooy alaaji li. Alaaji li moom ci alxuraan lay laaj: kallaa bal laa tukrimuuna al yatima wala taxaaduuna ala taami al miskin.
Fii itam suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñaax borom alal yi, di ñaax ñi nga xam ñooñu ñooy mujje njaboot gi, ni ñu foqalee ci wàllu alal, ni ñu bënnalee nga xam te ne amuñu benn retenue ci mbiru alal. Du ñu teral yirim, du ñu teral baayoo, du ñu seet ko néew doole ñu dimbali la, te it du ñu jël ñamit sax di ko jox ña ko soxla wala di ko jox miskin yi wala faqir yi. Ñii day bëllëg sama kàccari gaa ngi sama wet, mooy mbugal rek ak duma.
Ndeysaan.
Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali. Ki ci topp mooy te mujj ci mooy Ibrahima Wadd Waddin Gawacc, ñu ngi koy jaajëfal. Moom laajam bi mu ngi ca suurat al mujaadala di tolloo fi borom bi di waxee: alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ardi maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kaanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna allaha bi kulli shay'in alim.
Allahu akbar, macha allah, barakallah, tabarakallah. Sunu borom nee na moytu leen ma ndax maa leen gën a xam, maa leen gën a jege sama buumu xol yi. Maa yakunu min najwa salasatin illa huwa rabiuhum. Ñetti nit duñu toog mukk di déeyoo ak di waxtaan ak a nas lu dul man yàlla may nekk seen ñeenteel.
Allahu akbar.
Wala xamsatin, juróomi nit duñu toog mukk di déeyoo ak a nas illa huwa sadisuhum, du ma nekk seen juróom benn. Wala adna min zalik wala aksara, mbaalu ko gën a néew mbaalu ko gën a bari, illa huwa maahum ayna ma kaanu, fu ngeen fu mën a nekk xam naa li ngeen def te fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun, dinaa leen solo li ngeen doon wax yépp ak li ngeen doon nas ak li ngeen doon def. Waaw, noonu de.
Macha allah, yal nañu yàlla boole sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf. Loolu mooy laaj yi nga xam ne moom laa jotoon a bind te mbokk yi jaaroon ci téléphone bi indi ko. Ñu jaajëfal la bu baax a baax.
Jërëjëf. Ñu sant la itam ci laajte concentration bi.
Jërëjëf.
Rafetalul laaj day rafetalul tontu, te mooy ni ngay doxale am na solo lool. Te yàlla yàlla jàppala sàmm la.
Amin. Jërëjëf. Looy indi bu bëccëgee?
Waaw, incha allah maa ngi fi fas yéene jeexal ci Luqmaanul Hakim. Bu ñu demee ba 22h30 dina ànd ak imam Mor Seck.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bu ko defee moom itam mi ngi leen di nuyu bu baax.
Maa ngi koy gént barki démb rek.
Waaw, ndeysaan, mi ngi leen di nuyu bu baax.
Ngeen mu ñëw ci jotaay di nuyoo noonu.
Waaw, Waaw, du dañ mukk.
Imaam, ñu ngi lay nuyu. Xam naa dama laa namm peut-être moo Waaw, maa ngi nuyu saa Jamila.
Waaw, da nga ko namm. Waaw, taa Jamila ak taa Nafi.
Ak taa Nafi, waaw.
Ndeysaan, ak waa Bargny ñëpp.
Ak waa Bargny yëpp, ndeysaan.
Waaw, maam Mor Seck nit ku baax, nit ku lewet.
Ndeysaan.
Aywa, bu Oustaz ñëwee.
Boo noppee ci loolu danañ ànd ak Oustaz ndax waajal na tafsiru Quraanul Karim yi ak waxtaani fajar yi. Bi yoon waajal na yëpp mu nekk fi. Nga xam ne duñ ci rediffuser benn.
Macha Allah.
Defe naa Alsaan Cuun dana ko toppatoo bu waxtu wi jotee mu teg ko. Boo noppee ci tafsir, boo noppee ci Luqmaan, danañ ànd ak Oustaz ci tafsir bi. Buñ ca noppee danaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
Mais sa daara sa xamtu bi passé, tabarkalla.
Waaw, sant naa ci bu baax de.
Waaw, dëgg dëgg.
Na ma ñëpp sant le yàlla te sant le ma auditeurs yi. Sant itam Sud FM seen rajo, rawatina Baye Omar ci buntu tiyaaba boobu nga xam ne moom la ubbi. Ñu dalal fi suñu waajur Baye Modou Jaxate.
Ndeysaan, dëgg la.
Nga xam ne bi muy ñëw dafa ñëwoon ngir waxtaan ci alxuraan rek. Waaye ci biir waxtaan wi ci la procès am feeñ, boo xamante ne mbirum daaraam la. Yàlla dogal laata 30 minutes yi mat, jullit yi àggaleel ko ba mu àgg.
Dëgg la.
Te Baye Modou am na lu jege daanaka ay atam sax jërut wax.
Ndeysaan.
Waaye daal du gone te yàgg naa sonn ci alxuraan te silmaxa la.
Dëgg la, dëgg la.
Li ci gën a yéeme, Oustaz Ali nee na bi muy jàng alxuraan baayam pan ñetti baat la ko doon jox.
Wallaahi.
Ndax bi mu amee 3 at la silmaxa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye ñetti baat lañ ko doon jox. Bi mu amee 9 at la mokkal alxuraan.
Ndeysaan. Baarakallah.
Liy firndeel lool rek, 1945 la wax, mooy at mi sëñ Modou Moustapha bàyyi ko, at moom la mokkaloon alxuraan.
Allahu akbar.
Di woy ci alxuraan jàpp ko. Ba ma tàmbalee.
Ndeysaan.
Xam toog léegi daa mujj su ma tegee ay neexal bu wootee dama ko naan yow bul tontu. Ndax lu ma fi teg Baye Modou gañe ko. Mujj man ko Baye Modou yow it nag yërëm ñu nag, bàyyil gone, bàyyil, waaw, bàyyil gone yi kii yow léegi dootoo fi jëlatib neexal.
Bul doon Ndeysaan.
Waaye nit daal lu muy topp te gëm ko, bu yàggee mu am ca dara.
Waaw, ndeysaan. Mu am ca dara.
Ndekete yàlla dogal na ni dama sa ñëw fii ci biir studio bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man bu ma xamoon ne ay atam noonu la toll maa koy fekki.
Yaa ngay fekk jëli ko.
Ndax laataa muy yéeg sax xawoon naa metti lool. Waaye bi mu yéegee ba toog dafa am ñoo xam ne mën nañoo am wéradig yaram, mën nañoo dooni mag waaye du feeñ ci seen kàddu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom nag noonu la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Oustaz Ibrahima Faye mële daf maa wax ne ma alxuraan day teye naag.
Waaw.
Alxuraan day teye xelum nit. Ma ne ko ni sport def aw yaram di renforcer ay muscle, alxuraan yi noonu lay renforcer am xel. Jaamu yàlla noonu lay renforcer am xel. Moo tax mag muy jaamu yàlla day wuuteeg mag mu jaamuwul yàlla.
Jërëjëf.
Imaam Waaw.
Dëgg la, du nekk benn, dëgg la. Yow tam ñu ngi lay sant Mbàkke, di la sant bu baax ndax sunu sakk nga, ndax loolee ngay liggéey tabaarakallah ñun ñëpp dañ ciy sagu.
Waaw.
Ndax day bu meloon neneen ñu am kersa, kon bu rafetee ñun ñëpp nga ko defal, sunu xol sedd na ci. Yal yàlla bàyyi la ak sa sago, taxawala bu baax ni ngay doxale xamtu bi dox na.
Amin.
Émission yi ngay dox yëpp tabaarakallah am na solo, daaraana te sedd na xol. Man mii ci émission boobu daf ma raté ndax dama fekkoon ma ne ci benn levée de corps, waaye mbokk mu baax woo na ma jox ma xaalis bu takku ni mën naa ko jox Baye Modou Jaxate.
Ndeysaan.
Waaw waaw waaw, jox xaalis bu takku.
Waaw, mbokk yi kenn mënu leen a fay. Defoon naa liste sax waaye ci biir day am ñoo xam dañ ñaan la bul tudd bul nangam.
Waaw waaw waaw, ni waaw, yàlla gis na lépp.
Finalement ma xam ne yàlla gis na lépp. Te Baye Modou jot na ci ñu sant bu baax a baax.
Man kooku daal kooku laa wax, ma ne ko xanaa kon ma jox ko sa tur, mun bul ko jox sama tur. Ma ne mu ni ma sirran wa alaaniya la yàlla wax.
Jërëjëf.
Ma ne ko waaw, sirran wa alaaniya, mun waaw, waaye comme ni yàlla comme bi mu njëkk a wax mooy sirran.
Yàlla na ko yàlla nangu.
Yàlla nag yàlla fay.
Boo ca noppee kon dañ ànd ak mbokk yi ci xamtu, buñ ca noppee daal di ñëw ci li ci topp.
Incha allah. Kañ nga may dalal?
Imaali kàddu gaa ngi noonu. Kan yow?
Kañ nga may dalal?
Yow ñoo ngi nii di wax. Dalal gan lañ koy def.
Dalal gan la nga def.
Yow jotaay yi ci kër gépp say jotaay la. Bu la neex ñëwal. Bu la neex ñëwal.
Jeex na.
Bu la neexee xamtu nga ñëw tey, loolu du problème.
Kon waaw, non xam naa kon man maa ngi xaar ba sama daara ji incha allah nga dalal moom incha allah.
Saa yu la soobee xamtu jotaay bi jotaayu donga daara yee ko moom. Te it nag kuy wàlli yaan yi sa kër daa tëggut.
Wallaay ndeysaan. Xol sedd na guy.
Jotaay bi yéena ko moom. Saa yu la neex ñëwal.
Jërëjëf, baarakallah, jërëjëf Mbacke Assane Thioune, jërëjëf Ndoye, merci beaucoup. Kon nag ba àjjuma jëlee incha allah, wala ba ca kanam tuuti ñu mën dinaa ñëwaat ca kanam tuuti ci jaar-jaar yonent yi incha allah, comme ni ko Mbacke wax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.